Jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi Cheikh Moustapha Diop Al-Koki yi, di jéglu baax ci waxtu bu guddee bi. Xam nañ ne ab jàngalekat moom daanaka boo ko bëggee tënk ba yenn waxtu itam war a xëy dellu ci classe ya, lu méttee métti la. Waaye nag moom daa nekk koo xam daa jaayante ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal suñu borom. Kon moo tax daanaka rek foofu rek lañ koy dugal, moo tax muy xaw a woyof ci ñun. Ñu ngi jéglu baax a baax sëñ bi. Kon xam naa rek comme niñ ko baaxoo defee tey, incha allahu rabbi, mbokki taalibe yi ne ko ñëpp xam, ñu ngi dalal Cheikh Moustapha Diop Al-Koki yi nga xamante ni daanaka présenté ko moom du ko xaw a jar. Képp koo xamante ni yaa ngi topp yoonu murit rek, di topp waxtaan yi nga xamante ni mu ngi am ci bépp kuréel boo xamante ni kuréel la bu ñu reconnaître ci yoon wi rek, daan nga dégg mu ci def ay waxtaan wala ay contribution yoo xamante ni ñëpp dañ koy jëriñoo. Mu di ab bindkat, di ab philosophe boo xamante ni xam-xamam ñëpp nangul nañ ko ko, ak dëggu goo xam tamit ñëpp nangul nañ ko ko. Mu jaar fi doomi soxna yëpp di jaar, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la seeni maam toppoon sëriñ bi ba làq ngërëmam, waaye moom it mu ñëw topp tànk yooyu, jaar fi mu war a jaar fépp ba dem Keer jànge fa, génn nekk ab philosophe boo xamante ni, nekk ab suufi boo xamante ni li muy wax moom lu muy dund la. Te suñu borom defal ko ci tawfiq bu baax a baax tamit, ba képp ku jaxasoo ak moom di nga ci xam lu baree bari. Kon xam naa tey jii moom la ñuy dalal incha allah, mu war ñoo waxtaan ak ci lii nga xamante ni daanaka mën naa ne mooy lislaam wala mën mooy yoonu murit, mooy ak tarbiya ruux, ak tamit li nga xamante ni mënu cee ñàkk muy sëriñ bu mat sëriñ, lan mooy di charte. Kon xam naa ci loolu dañ koy dégloo rek incha allah, bàyyi ko mu def exposé boo xamante ni dana toll ci 40 ba 45 minutes. Defee incha allah ñu dem ci ay question réponse ba xam naa ne 2h30 Sénégal ñu mën koo yeewi ngir mu mën a delluwaat ci ay yitteem incha allah. Kon xam naa ñëpp ànd ak dal ak déglu rek. Comme question mën na ko poser ci chat bi, wala bu ko neexee, comme yenn saa question yi day xaw a gudd, mën na ma ko audio sama téléphone, comme ça après naa ko mën a jàllale. Kon xam naa ñu ànd ak daal, bisimilah Cheikh Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki mifta wahab li min aana bi ajilan bi mama lak kana bisiru joxi ñu adal wara maskana sama haw bila mushari yow ajib. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi siyaare waa ëtt bi ak lu waay mën di déggee. Guddi gu tedd gi, guddi ajuma la, tedd na lool. Yàlla ba noppi nekkaat ci ashhurul xurum yi, mooy weer yi nga xam ne Rajab ci Sha'baan, Ramadan. Kon Mourtala Ndiaye, ñu ngi lay siyaare ci nuyoo bi ci sa loxo, siyaare mbokk yi déglu ñëpp rek. Xam naa moom ci yéen émission bi moom, xam naa buñ ko mën a soppi dana baax lool, ndax dana guddi moom xat na lool. Waaye nag kon li ñu war a waxtaane kon mooy at-tarbiya ruuhiyya, yar, tàggat nit ba marale ko ak boromam. Loolu ñetti tomb lay doon. Baat bi rek, tarbiya mooy lan? Su noppee ñu wax ñu ab dana am sëriñ, am ab donga, am ab méthodologie. Kon yooyu kon buñ ko waxtaanee rek.
Salaamaaleykum sëñ Moussa, ñu ngi jégalu de, mel na ni nit ñaa ngi bind ci chat bi ne comme dégguñu bu baax son bi. Dafa desee leer, ñu bëri koy bind ci suuf.
Waaw.
Moo kon ñu désactivé kii.
Kon maanaam mi ngi leer kon.
Waaw, nii gën naa leer.
Ok, waaw. Kon ak tarbiya mooy lan? Loolu tomb boobu dañuy ci tarbiya. Tarbiya mooy at-taskiya, mooy ñu sellal xol yi ba xol yi bu dee kondir yaram wi jëf yi mën a tedd. Loolu mooy saayir si. Taskiya sellal xol bi ba ruux gi set ba mën a communiquer ak i moroomam, kooku mooy taskiya. Nga xamante ne Lépp lu niroog moom, moo xam malaaka xam yi nga xam ne moom la malaaka yi di jariñoo, loola moo mën caa jariñu, ndax malaaka yi ruu lañ, moom it ruu ga bu setee ruu ga mën dund. Yaakaar naa loolu kon lu am solo la. Bokk na ci tërbiya googu lu muy jëriñ mooy nga mu xamal la ne Yàlla amam gi mu wóor la, nga am ci ilmul yaqin, am ci aynul yaqin, am ci xaqul yaqin, wér ci ne ni nga xam ne sa am gi nim la wóore, amul Yàlla gi gën laa wóor. Loolu taskiyatu nafs, tarbiyatu ruux dana ko joxe. Loola diine jii nga xamante ne sallallahu taala alayhi wa sallama indi na ko, nga gis ñuy sëgg ak siggi di woor ak lu ne, joxe asaka ak dem Makka. Léegi loolu lan lay jariñ? Nga xam boo julli wut ban effet lay def ci yow, boo jullee ban effet lay def ci yow, nga dem ba taxaw ca loola, xam julli lan lay jariñ. Am médicament la boo xam ne mënta ñàkk, soo ko defut dana am wàññeent bu mu def ci yow, nga gis wàññeent wa. Loolu ci woyof yi la. Mu demee ba ci xóot ci tërbiya gi, da nga dem ba wax lu bon rek, wala nga toog ci jotaay bu bon, lëndëm gi muy indi ci sa xol nga di ko yëg. Soo waxoon ba juum ca wax ja rek, lëndëm gi muy jur ci ngay jàkkaarlu lëndëm nga xam ne kat juum nga, xam ne def nga bàkkaar boo xam ne moom mooy bàkkaar góor Yàlla yi lañ jàpp ci ñoom bàkkaar. Nga seen lëndëm nga day la dimbale, day la tiit. Nit ñoom gisuñu ko. Waaw, mbooloo mi ñoom duñ gis lëndëm nga, waaye yow da nga seen lëndëm nga yow mu lay muur. Su boobaa lëndëm nga am na ñaari façon lëndëm. Lëndëm gu jógee ci càmmoñ boobu lëndëm moo gën a yomba am. Ab lëndëm gu jógee ci ndeyjoor boobu lëndëm moo gën a sew. Waaye lëndëm yooyu yëpp ay diire lañ, kiiraay la yoo xam ne day muur xol bi wala roog yi ba du mën a gis, du mën a am connexion. Muy xorom. Kon tërbiya nga kon cik yombal loolu nag laa wax, ndax bu demee ca alxujubul mansuur yi ca alxom da nga fekk kiiraay yi nga xam ne day dox diggante roog yi ba mu duggee ci yaram wi. Am na kiiraay, ndax yaram wi da ko yiir, feeg sellut lool du mën a génn ci dul dee. Léegi nag bu dee deewut te sellut lool, roog yi du mën a communiquer ak biti lu may ci cinq sens. Loolu kiiraay la, ndax roog yi léegi libre defu ko ba mën a xam biti bi. Léegi nag noonu ko yaram wi di conduire moom, léegi muy conduire roog yi di conduire yaram wi, yaram wi di ko conduire. Dialectique di am diggante yaram wi ak roog, dialectique ñuy dagg sante, kenn ku nekk di am ci borom ji ab cër. Loolu kiiraay la. Xel mi rek kiiraay la ci ruu, ndax xel mi xel day àtte, ay détails lay wax, te ruu moom du wax ay détails, moom lu absolu lay wax. Yëg neex ak naqari gàllankoor la ci ruu, ndax loolu su ko ruu yëgee duutu bàyyi xel leneen. Misaal Cheikh Ahmadul Badawi Tanta, dañ ko seen soxna soo xamante ne ab taxalkat la woon ci Tanta, daa yàqal ñu bari taar baak na mel am xaalis bi. Cheikh Ahmadul Badawi jóg ngir bëgg ko jubbanti ji, daal ne day dem si seeti ko. Ñuy gën a Cheikh Ahmadul Badawi di am nga gan, Cheikh Ahmadul Badawi di nee na dalay seet si, ma kontaan, daal di solo ba jëkk nag, yéemu daal ne Cheikh Ahmadul Badawi moo seet si. Waaw, Cheikh Ahmadul Badawi daal di ñëw, ba mu agsee mu daal tuub, daw si tuub. Ba mu tuubee ba noppi ne ko dama bëggoon nga takk ma. Mu ne ko man jigéenul xor ay ni ñooy ñoo ma ba xel. Man sax di sax dëgg-dëgg sax loola mooy Cheikh Ahmadou Badawi Dañoo wax ne kaamil dëgg wala kamil dëgg ko mat sëkk moo mën a ak teewlu bu Yàlla wala teewlu lu xadra ba. Kon léegi ba neex yooyu kon ay gàllankoor la ci diggante nit ki ak ci diggante ruu gi ak pays ba muy am xorom. Moo tax sax nga gis na gaay nag di xiif xiif bu digg doomu ngir yaram wi ba yëg-yëg yi bànneex yi duutu amati doole ngir ruu gi ba libre total wala ba daal mu xaw a am liberté. Loolu ci tërbiye la noonu fexee ba loola am. Tërbiye gi njëriñam kon ilham, wax yu gi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dañ ko wax yu, te ki koy wax yu nekkul ci temps, nekkul ci espace, te mu nekk ci temps espace, loolu nuñ ko mën a layale. Théologiens yi dañ wax ba sonn mënuñu ko layal, waaye su fekkee ñoom ñoo koy layal mooy ilham. Ilham, Yàlla moo lay ilham, message bi agsi ci yow doon matière bi nga koy bi Yàlla di wax ak yow, doo dégg son, doo dégg ay kàddu yuy wax, te da nga xam ne ñi ngi wax ak yow. Bu message bi jàllee soppiliku arab wala mu soppiliku wolof, nga xam ko te xam ne baat yooyu mënu co soppandiku dara. Loolu moo lay xamal ne wax ji moomoo ko, ndax aw arab sax mënu koy soppi, masque baat bi sax bu wuuteeg ni ko lakku bitti bi di waxe doo ko mën a soppi. Misaal, kenn koo xam ne dañ ko ilhamoon wax ji: "Allahumma rzuqni rizqan xalaalan wala turini nisaan xiyafatan." Kooka wan ko benn mbokk, mbokk ma xool dictionnaire ne ko: "Man day xiifatan la ñuy wax ci arab." Mu ne ko: "Waaw, waaye nag ilham bi moom xiifatan la wax." Xam ne ñaan la goo xam ne boo ko dee def su moom dana la musal ci njaaloo. Xam nga kon ci arab moom xiifatan la arab wax, waaye bàyyi xel ne arab ji ñu tënk ginnaaw bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam bi Alxuraan wàccee, arab ji ñu tënk loola mooy moom lañ jàpp ne mooy arab. Waaye Alxuraan ci boobu sax wuute na ay règlement, wuute na ak règlement yi arab. Maa ngi dégg fa nii ko wax lu am solo naan Alxuraan dañ ko wàcc bisaanil arabi mubin, waaye laysa bil lughatil arabiyya, maanaam ci làmmiñu arab lañ ko wàcce, waaye wàcce wuñ ko ci làkku arab. Ñaari maanaam yu bokkul la. Kon léegi ilham bi kon bi mu andee xiifatan, kooku mën naa am mooy làkku piiru arab wa, waaye xiifatan la arab xam léegi. Léegi loolu kon ilham boobu kon te ci biir temps ak espace ci la ñu wax ak waa ji. Waaye nag nañ ba xel ne bi ñuy wax ak waa ji, waa ji day mel ne day absenté wu ci espace ak temps ba loola jàll ba noppi mu dikkaat ci temps ak espace. Kon loolu kon tegtal la ci ne kon léegi ko kon kat wax yu mën naa nekk ñaari bari sax, moo tax gaa yi dañ ko taxale, waaye benn la. Wax yu ilham lépp lépp benn la, mooy rek wax joo xam ne day suufe ku dul yow ak ki koy wax du ko dégg. Loolu la ñu tuddee wax yu, moom ñu tuddee ilham. Kon léegi kon tasawuf wala bokk tarbiya lu njëriñam ngi ñëw foofu. Am na kon problématique bu mag boo xam ne ñëw na ci l'islam wala ci diini yi, mooy communication diggante ku nekkul ci temps espace ak ku nekk ci temps espace, naka lay mën a nekk. Théoricien danañ wax ñoom yeneen gudd gudd, waaye su fekkee bi li mu andi moo gën a leer daal leer. Waaye kooku nag moom la engagé. Su fekkee bi mooy xam loola, suufi yu di àgg ci daraje ilham, kooku mooy xam dëgg-dëgg wax yu lan la. Koo xam ne nag yow àggagoo ci daraje ilham moom, yow faaw nga dem ci théologien la seen layee ci ngay jéem a mooy, ndax doo amagul lu leer. Kon tërbiya mooy loolu ci tënk. Sëñ bi nag moom lu mu doon tërbiya, sëñ bu mag bi alayhi akbaru ridwanullahi al-baaxil xadim, nan la doon tërbiya mag ñi? Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana moom yaxal na ko ci Irwa, ñoo doon tërbiya ci zikkar tur Yàlla ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak liggéey bu metti ak beru jigéen, beru leen. Kon foofu ci kon loolu mooy méthodologie bi.
Léegi nañ ko baloolu dikkaat ci ab sëriñ ak ab sëriñ mooy ki nga xam ne moo war a jël méthodologie boobu jàllale ko, appliquer ko ci ku ñuy wax ab donga. Kon faaw kon kooku ñuy wax ab sëriñ, kon moom faaw mu xam méthodologie boobu, xam sikartur Yàlla ak jàng Alxuraan ak jàng xasida ak sori jigéen ñi, ban effet lay def ci nit, def gi ak ñàkk def gi. Bu dee jigéen, Sëñ Saaliw kenn ci mag ñi mu tërbi woon, kooka nee na got la wax peut-être ci xabaan suñ booba ci kër Sëñ Saaliw boobu suñ baa ngi fi, ñu toog ay mag di waxtaan, ñi ma fekk jotaay ba ci way tërbiya bi wax ne Sëñ Saaliw daa leen wax ca xabaan naa leen leer googu nga xam ne mooy indi ab jëlli ci nit, nga xam nee na su saxee ci nit ki ba ci bàmmeel, loola moo koy leeral bàmmeel ba. Daal dina nag la ko yàq. Waxoon na, yaakaar naa daa waxoon ne ñett la, yaakaar naa fàtte na benn ba, wax ñaar yi moom góor gi may fàtte naa benn ba mu des benn. Benn ba ma ca takk mooy nee na risub jigéen joo tëkkut, joo araamanteel, yow góor gi tërbiwu, nee na dangay mel ne ku yor wiir, mooy saakum ndox, mbusum ndox, di dox ci àll boo xam ne dafa bari ay dëkk. Nee na ñuy jam ci wiiru ma muy seeb, da ngay jékki-jékki boo xoolee doo gis am ndox. Kon léegi noonu la riisub jigéen joo ju la araam. Suñ bakk Madina def na ci lu mel noonu, di añ daa bokk ak mag ñi Madina, seen soxna Mbàkke Mbàkke daal di nuyoo, asalaamaaleykum, ñu ko waaleykum salaam. Xam naa mag mu xaw a xuuse, ginnaaw yow moomoo ndab li ci lislaam, ci aada yi mag ña waroo ne ñëwal, da ngaa war a tekk yow borom ndab li woo wax ba xam lu muy def. Ko daal ne soxna bismillah, soxna si daal di raxasu, ba mu soobee loxoom ca, ba mu dugalee loxoom ca ndab la, sëñ bi daal di yëkkati loxoom daal ne ñu ko ah doo kii, mu ne ah baax na. Ba soxna sa demee mu ne ah dama ko suñu di ndax mën naa koo takk soxna, araamuma ci ma takk ko soxna. Kon kooku mu ko tëkkul suñu ma bokk ak moom ndab. Boo xam joojee baa ko diggee ci dama ko daal di jël man, dama ko daal di jël ndax kooka référence la ci man bu mag, ma daal koy jël man. Bés naa ko def dem ci kër yenn ji fa ñu indi añ bi, soxna si daal di bëgg a ñëw sukk, ma ne ko boo sukkee ma jóg de. Kooku de ah juute xanaa nga, ma ne ko ah man de bu sukkee ma jóg. Nga xam ne loola maa ngi ko jël ci moom. Bi ko jëlee it foofa effet bi lan la, lan jeexit la am moom sukkut koo xam ne da ngeen aramante. Demal ca mañ ma waxoon nuri mi sëñ bi di wax naan ku dul julli boo bokkee moom ci ndab daa am dangar juy génn ca weeya di dugg ci ñam wi, bu ngeen bokkee lekk day wowal ab xol. Ah kon léegi dafa am kon dangar ju jóge ci ndab li wala ci loxoob soxna si nga araamante yow di dugg ci ñam wi, boo ko lekkee kon day lëndëmal sa moo tax ma daal di koy daw. Loolu lu kon lu am maanaa la, lu am maanaa la nga xamante ne kon kii seexu tarbiya bi day xam yooyu effet boobu, nga xam ne day xam waa ji ñëw ne léegi dafa bëgg a tarbiya wu, waa ji ku bëgg àdduna la wala ku gëm boppam la, lu mu ci def lu nekk àdduna la. Suñu tubaab nee na fii ci nittul suuf si ba ca aras lu fi waaye bëgg dul ngir Yàlla bëgg nga àdduna. Kon ku bëgg sa bopp da nga bëgg àdduna. Kon kooka mu xam ba xam kii gëm boppam nga xam ne lu nekk da koy defee na nga ko bëggee, mu ne ko déet, al idxaal wal ixraaj, dama lay génn ci li nga bëgg. Na jikk ne man de dama bëgg nga jox ma maaxuus, ñu ko déet, yow moom doo di maaxuus. Waaw, bàyyi nag kooku mi ngi ci tërbiyu gi de. Man ka dama bëgg a wér de la ilaha illa, déedéet, yow moom du ma ko jox, salaatu ala nabi laa lay jox. Lu ko waral Da koy génn ci bëgg-bëggam, ci xemmemteefam, ci lu bakkanam am cër, yóbbu ko ci ngërëmul Yàlla lu mu tànn. Naan laa tafon chaine bi xëy idn fal idnu shartun fi xamul chaine, bul def dara lu dul luñ la digal, ndax luñ la digal loola day waroog sa bakkan. Bakkan fu ñu toll, koor gàtt nga bu dikkee, boo wooree ñu fekk ay njaayeen yuy añ, ñu leen suñu bismillah, nga ne damaa woor, damaa jàpp, loola moo dàq añ ba ci bakkan. Bakkan dafa say-say. Kon su boobaa nga tàmmoon koor gàtt nga, sëñ ba dalay tere ko koor gàtt nga ngir bëgg la dugal ci ngërëmal Yàlla, génn li ci sa ngërëma bakkan. Kon kooku sëriñ ba moo war a xam loola. Sëriñ bi xam ne waa ji kat salaatu ala nabi moo gën a dëppoo ruwam, mu jox ko loola. Sëriñ bi xam ne kat tur sangam moo dëppoog waa ji, mu jox ko ko, mooy def traitement. Maa ngi ci méthodologie bi ba ñu waxoon zikrullah. Misaal kay am nañ alxalwatul musa wiya 60 fan ak tum naa 40 fan wala 40 guddi yoo xam ne ku ko def nangam war naa am jeexit, effet bu muy def ci ruuge, ci jëmm ji. Waa ji def ko, gisuñu dara, ñu ko yokk ko 66, mooy alxalwa samadaniya. Xanaa kon ruugi dana war a set, xanaa nafsu bi dana set, mu def def waaye setul. Ñu ko kon te nga def xalwatul asma al husna, muy 99 guddi, soo ko defee xanaa dana set. Loolu lépp ci ab raxas la, loolu mooy taxliya. Bala ñoo sol dara ñu raxas ba mu set ndab li, ñu soog cee def dara. Kon léegi sëriñ bi moo war a xam, waaw kii moom laa ilaha illallah moo gën a gaaw ndax dafa taq, wala laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo gën a gaaw ci moom ndax mu teewlu ne kat mënta dem ci lu sharia wala lan. Loolu la arif billahi bi wala boog sëriñ bi ki jëfandikoo méthodologie bi di ko appliquer ci sëriñ bi, ci donga bi moo war a xam loola. Donga bi nag moom comme doon donga bi mooy ki nga xam ne moom moo ñëw nangu ñu entré ko ci hôpital bi, moo xam hôpital bi hôpitalu këram lay doon ñu di ko fekk, wala hôpitalu sëñ ba lay doon ci ca daara ja, lu mu ci mën doon hôpital la, waaye dana am ay traitement bi, dana am ay règlement: bul def nangam, defal nangam. Soo waree sëñ ba lam la tere woon nga di ko def, effet ba du am ca mujj ga, résultat ba bañ bëggoon kon du am. Mooy xanaa kon dangaa bañul naa ma fa dee na am naa moo tax kay nangam kon am loola. Kon nga xam ne am na lu ñuy tuddee takkoowu, mooy koo xam ne dañ laa àndal sa kër, waaye yaa ngi tërbiyewu, sëñ bi jox la tur Yàlla, nga dem ak ñëw. Traitement bi muy xool ba xam ndax lim la waxoon mi ngi am effet am déet, wala sa tempérament yow dëppoo na ak tur bi am déet. Kooku mooy takkoowu. Ki nga xam ne dafa laxasaay na moom ñëw dagg ñëw ci kër gi, moom sëñ bi di ko contrôler léppam, saa su ko nuyoo ci suba gi ba cëgga mu nuyu ko, ngoon nga mu nuyu ko, dana xam lu soppi ko ci moom, mu man koo joxal ndigal lu bees wala yooya, wala mu jàjji ko. Keew ma day dem am weer, am 10 fan, am na ko. Kon changement bi am ci moom. Kon léegi sëriñ bi ak joxal ne moom mën naa soree kii, kon mooy gën a gaaw tarbiya, mën naa am bu dee dafa am yitte, mooy kii entré wu ci biir daara ji. Loola kon sikkar tur Yàlla, kon tur, kon donga bi moom nee nañ ko bu def len lu la digalul. Te méthodologie bi moo doon sikkar tur Yàlla, Alxuraan, jàng xasida ak sol jigéen ñi. Donga bi nag mooy koo xam ne murid la, volontaire la, li mu wax ne da koo bëgg, da ko war a jaral. Saa soo gisee ne kat bu jógee bëgg wut sëñ ba nag problème dana am, moom ay bërëb neexul. Cheikh Abdou Abbas Al-Mursi ne sa bët neexul, kon yow soo bëggee gis sëriñ ba, li gënoon mooy soo xamul ab sëriñ mën naa am, wala nga ko gisoo ko am yaakaar, nga gis koo xam ne jot nga ne ku baax, nga ko te ma wutal ab sëriñ, wutal la ab sëriñ. Léegi nag sëriñ boobu nga xam ne da nga koo jox sa lépp, ne ko nag léegi nag kat léegi neex ak naqari danga ma cay salfaañi nu la neex, ndax dama bëgg nangam. Benn ku ñoo Cheikh Omar Njigéen, bokk ci njigéen ñi waa kees yooyu, dañoo bokkoon kër keer, ñu waxtaan nii ci Sëriñ Tuubaa nangam nangam, mu ne ma maamam booba nelaw nañ ci at yee, mu ne ma ànd naag baayam, maanaam bàyyi maam ji, dem ci Sëñ Tuubaa njëriñ. Bu ñu agsee, nee na ñu nee na bi ñu toogee takkusaan, am ponkal ñëw wàcce ko man de gaal gi di ay téere ci nekk lépp jàng naa ko, waaye damay wut Yàlla. Sëñ bi ubbi gaal ga, arrimaax di Cheikh Omar Fouti yu ma nga ci kaw. Nee na maam di ko xool, sëñ bi naa ko xanaa dangaa bëgg sama téere bi. Kon arrimaax mooy kon jàng na kon tasawuf. Kon si daa waxoon ne wa ba'dahu bu jàngee tawhiid, fiqh, tasawuf na yasluku indraamal usul. Su dee daa bëgg a sóobu na sóobu. Ñu ne ko ku muy sóobu? Mu ne alaa yaday man lam yudayyi'il usul, te sóobu ci koo xam ne loxoy koo xam ne sàgganiwul yett yooye mu jàngoon, tawhiid, fiqh, tasawuf. Lam ci jàngoon rek moom la waa ji appliqué ànd koog moom. Kon faaw kon léegi donga bi moom léegi dafa volontaire. Léegi nag moom takkoowu la wala dafa laxasaayu, li ëpp jamono ji mooy takkoo la. Kon soo boobaa ñu jox ko tur wa, waaye nag dañ koy salfaañe de, mbaa nangu nañ ñu salfaañe ko. Tey ku ñuy wax sëñ Abdou Seck lay Seck, xam naa ci tay bi si sëñ Saliou yu xel ko am, nee na sëñ Saliou la amoon ju sàngam dongaam buy daw. Gis nag mooy dugg sëñ Saliou ne ko kii day daw rek. Nee sëñ Saliou mi ngi toog ci ab basangoog yooyu di sax ci dex gi, barbar la xaw ma, ñax yu woyof yooyu am na basang buñ ciy liggéey. Mu ne ko waaw, ndax xam nga ak taalibe ak murit lan mooy ndàqale lu leen worole? Nga ma tekk. Mu ne ko basang ji nangu na nga lem ko benn ci wenn yoon, moom daa am nuñ ko mën a leme. Kooka mooy murit. Taalibe nag mooy murit. Taalibe nag mooy koo xamante ne mu ne ko ab der wala ci wala sajaada ni nga ko mën a leme ci ñu la neexee. Mu ne ko kooku murit taalibe. Kon soo bëggee jàng da ngay doon murit bu doon ab taalibe. Kon kooku mooy ki nga xam ne day tërbiyu, da ngaa war a bàyyile ko. Loolu lañ tuddee at-tajrid wala at-tajarrud. Sëñ Tuubaa nag maanaam wa man tajarrada li xidmatil jalil qabla taallumin ba xumrun la nabil. Koo xam ne dangaa ñëw summi ko ne da ngay tërbiyu, te bu suñ ba juumoon ca traitement ba doo ko xam, kooku de la muy def wóorul. Kon yow da nga war na xam traitement bi nu muy doxee, maanaam li sëñ bi di appliquer ci yow daa war a nekk théorie ba nga xamoon ko démb. Dana am sew sew nag yoo xam ne doo ko xam, waaye nag li ëpp ci traitement bi yow da nga xam. Bu dikkee fàttale ne kat tey de moom wala suba de yaa ngi war a lekk suukar, te li lay tere woon suukar démb, yow nga xam ne tey moom su médecin bi dikko ci man damaa war a lekk suukar, nga xam ko. Loolu waaye nag it du tax nga sañ koo nag, du tax nga sañ koo lekk, ndax is na bay tax amagoo ndigal ci lekk ko. Man naa am traitement bi tey nga war a lekk suukar, waaye heure bu jotagul. Kon doo sañ lekk suukar te médecin bi dikkul, professeur bi dikk ne la jot na, heure bi jot na. Ñu koy defee ci hôpitaux yi tegu ci xam-xam ci lay wax, saa bu jotee dañ lay indi la nga war a lekk ci heure ba. Kon kooku cheikhu murabbi bi mooy def loola. Waaye nag murid bi moom nekk koo xamante ne daa bàyyile ko, ñaan day mel ne am néew ci loxoy bu ñëw ay sang, du xool ci wet guñ ko jëmale noona mooy bàyyile ko. Suñu Saliou rek waxoon na ne bàyyile ko duyut boromam xel, waaye taxu ko daanu de. Waaw, maanaam bi nga bàyyile ko ci loxo yu dëgër nga bàyyile ko, doo laal suuf. Loxo yooyu mooy loxo yi murabbi ba. Murabbi bi mi war a appliquer méthodologie boobu ci maanaa léegi donga bi. Léegi mu melokaanam moom nan la? Mooy ko xam yooyu moom, xas xam méthodologie boobu, xam ne tur Yàlla moom mooy lan, tur Yàlla mu xam lu may jëriñ ci nit, xam ñàkk koo def lu muy wàññi, xam maladie sàngam bu bakkan, wér bakkan sàngam, ban tur Yàlla moo ci gën a gaaw ci waa ji.
Waxuma waajee mu xam loola ba noppi mu am expérience ci loolu, mu jaaroon ci tur Yàlla yi ba xam njariñ la, du théoricien rek xam ne daay ubbi téere yi ñaan ko tur sangam naam naam, déedéet. Daatiye moom daa dox ci expérience ba xam ne kat tur Yàlla yi nangam lay jëriñ, nga xam ne zikrullahi huwal akbar, mu xam ko ci expérience ci dund ko. Boobaa mu mën laa teete yow mi nga xam ne da ngay tërbiyu, moo xam da ngay lalax sayo, moo xam da ngay takkoowu. Moom day xam danse. Misaal tey ñu ne la ilaha illallah, ñu ne dafa am danse de, dafa tàng. La ilaha illallah kuy takkoowu dem ci ca marché ba ka ñëw, kooku la ilaha illallah boo ko joxee, xanaa bu àndeek Muhammad rasulillahi dana ko seral, waaye bu dee la ilaha illallah képp mën na ko andi tàngoor boo xam ne dëgg gu metti boo xam ne duutu gisati lu may dëgg te war a nekk ci ca jaba di jaxasoog jigéen ña ci ay maanaam lamisoo, kooku kon du ko man. Boo yeewee kon léegi bitiga ba tëj. Kon kooku la ilaha illallah kenn du ko jox waaye ju nekk ca jaba, ndax kon duutu mën a jëfante nit ñi. La ilaha illallah kenn du ko jox waa joo xam ne dafa dëkk kilifaam baayam nangamam, kon léegi seen diggante yàqu, ndax la muy géndiku ca baay ba fàtte na ne am na lu tuddee kashful mubiit. Kashful mubiit mooy nga yittewoo sa bopp say ayib, fàtte ayib keneen. Kashful mubiit nag mooy nag sab gis neex, loo gis wax ko, ndekete woo li ngay gis yow gisoon sa ayib bopp moo gënoon a am njëriñ ci yow ngay la ngay gis lépp nga di ko wax. Kooku kon bu gisee ayib ci baayam da koy tàmbali baayam jox nangam jox nangam, fekk ne moom kat fàtte na ne moom it dafa am ayib. Góor ga day yaru jàpp aw sàkket aw la sàkket mook doom ja yëkkati xanaa ëpp doole aw la fam gën a jóg, kon ndax moo ëpp doole baay ba. Xanaa mu ñàkk mu yewadi ko nag baan baay ah yëkkatil baay bi ne ko waaw doom maa jàpp foofu jàpp fii, li tax mu sàkket bi di ci man maa jàpp ci ñaari wàll yëpp moo tax te yow ci genn wàll dong nga jàpp di nga wax ja. Kooku ci kon maanaam sëriñ bi moom faaw mu xam nag danse yi nekk ci tur yi, ndax kon balaa góor gi xale bi gis ayib bi góor gi te fekk ne góor gi moom maanaam leen léegi ba muy tàmbali di dox pënd bi yére yi pënd, xale bi juddu bëkk démb ci seen ci xale bi day fàtte ne doxagut lim ba. Si Aliou Seck ci wanaam ne si Musu Seck da ko daa yéem daal, da daa yéem si Aliou Seck ci wanaam. Si Aliou Seck ne ko ba nga am doom ji mel ne man. Xam naa kon si Aliou Seck mi ngi ko bëgg a wax ne ko ah maanaam day man mi am doom ji mel ne yow, yow amugoo doom ji mel ne man de, li may def kon moom lay kon dara tigi la. Kon su boobaa ñu ne kat misaal tey jalaal amun sax kun xalehun yesun, tur Yàlla la boo xam ne Cheikh Mamadou Mourtada daana ko joxe, waaye dafa tàng jër jër. Kooku boo ko xale bu koy jëfandikoo wala traitement bi jox ko koo xam ne ma nga ci kër baayam, léegi si diggante ma baayam daal yàqu, muy xuloo muy nangam, critique yu bari ya, kàddoom di jóg, waaye tax xuloo moom ofin ci kaw lay wax, ndax duutu gis baay bi, ndax léegi jalaal ji mu nekk tax gisatul ku dul Yàlla ji muy gis, moo tax Yàlla mi muy gis mooy tax day xeeb ku dul Yàlla. Loolu erreur la. Parce que wax benn xale di ci def waxtaan ci ab classe, ndax damay gis ne diw sàngam moo ko séenee laa xam ne kii jalaal lay, ma xam ne mu ngi bëgg a nangi faw, mu ngi bëgg a dund ci ay nax. Ma ne jalaal day bokk na ci li muy def ci nit mooy nga jàpp ne kenn mënatu la yokk. Bañ génnee waa ji ne ma ah man xanaa kon ci man nga doon waxtaan de, ne man de jàpp na ne kenn mënatu ma yokk. Laaj ko lim ba si njiw sangam moo ko jox 101, ëpp na wàññi ko 11. Mu dem def le saxaar ñu ko mu soli ko kokkali moo la gën a xam loolu. Kon defal wax mu dellu ci sëriñam ba ko joxoon loola, sëriñ bi ne ko man de 11 dong laa ciy def.
Sëñ ba nag xam naa moom it jàmbaar la, waaye day photocopie lu ko bàyyam joxoon di ko jox rek gone yi, di ko joxoon. Loolu nga xam xawta wóor. Ndekete moom 111 la ko bàyyam joxoon, moom muy wax moom gone yi. Kon ko xale bu tuuti kon mu dugg ci erreur, te mel na ne booba mu ngi dëkk ak baayam, kon seen diggante mën naa yàqu. Kon léegi seyxu mursid lan la? Seyxu bi mooy aarif billahi, mooy mursid guide, koo xam ne daa xam yoon wa. Nee ñu kooka nag kon war naa xam tur Yàlla yi nga xam ne dafa am dansé. Tur Yàlla yi lu mel ne jalaal day tax a gàttu fan xale bi nga jox ko, soo waa ji ko jox bu su ko xamee Yàlla du ko joxe. Day tax a gàttu fan, day tax a naqari deret, day tax a xeebaate. Kooku sëñ bi ku koy jox gone ne wax Yàlla daa mel ne yow kon ci xamoo luy jalaal. Kon léegi kon waa ji joxe tur wi da ko war a xam danse yi ci ne. Jalaal bokk na ci ay danseem, da nga génn di gis gaynde, loolu moom du dara, am njaay sax ñeme na ko gis, waaye nag gaynde gi siyaare si la ci sam néeg, nga ub ko jekki-jekki gaynde gi yeela nga làmb ko mënooy népp, nga xam ne kii jëmm la du jëmm. Loolu kon yow bu dem njaayeen moom kon léegi mbaa du bëgg a génn néeg ba te du amu bunt, te léegi danse day daal di am saa su tiitee xel ma dem, xel mi nag bu demee lu ko indiwaat kooku danse la, kooku moom jafe-jafe la moom, lu indiwaat xel ma kooku moom mbër tigi kàngam moo koy man te jombul mbër ya ay mbubb yu woyof lañuy sol, ñàkk solo, nekk ca di yalwaa nekk nangam, kenn du leen yaakaare loola. Moo tax kon kooku bu jaaxlee kan moo koy génn. Kon nga xam ne kon jaal kon dansé na lool. Kon ko koy joxe kon mën naam da ko xamut, waaye kanaa ko ko xam du ko jox ku dul ka ko yeew. Kon arif billahi bi, cheikhu mursid bi, kon war naa xam yooyu, war naa xam diw sàngam mii di nekk ci réewi tubaab yi, ban tur moo gën a diggoog moom ba du ko gàllankoor ca tubaab yi, ndax li muy gis ci awra tubaab yi lépp loola du yàq ci moom tigi, yàq goo xam ne tur bi du def liggéeyam, waaye it du ko jox tàngoor woo xam ne du mën a jëflante ak tubaab ya. Yaa ngi ci dawlatul kufru, yaa ngi ci ardul kufru, lépp lu araam dañ koy indi ci bitti, weer ko ci bitti, lépp lu dagan doo ko mën a gis. Kon yow sëñ bi war naa xam loolu ba xel loolu environnement bi nga xam ne waa ji environnement bi muy dund ab doxam munta gaaw, dafay yeex, waaye ah kay sax mën naa gaaw kay. Dama doon jëfandikoo seral maçon ca Rome, ku ñuy wax Fallu Saw rahimahullah, ku ma ku jàmbaare woon, bokk na ci awraatam guddi bu liggéey ba wàcc junniy Lixlaas, loolu lenn la ci ay awraatam guddi rahimahullah. Waaye dafa daal kii dafa yëkkamti woon, xam naa ci fii rek, waaw dem na, waaye ndeysaan dañu wax sa waxtaan ci ay yëf sàngam, mu ne ma xam nga lu ko war la, mu ne ma géttu kéefar gi nga nekk tax boo fi dee fëgg dara Yàlla day bég ca loola, xam ne kat diggal sama jàmb waay ak foofa ni mel ci kufru ga. Ndekete kon dem ci réew tubaab bi di sikkar moo gën na gaaw. Da nga dégg dugg kat yi xale way di dem Dakar, ndax ñu ne foofu moo gën a moo ëpp li jàmba, moo gën na gaaw. Nga dégg ñuy wax naan Touba de moom li jàmba gi dafa yeex, ñu ne ñu ne xëccu yee bari, réseau bi dafa xat. Kon nga xam ne kon yëf yi kon dafa ci xorom nag mooy foofu de sew sew am solo ngi fi de, réseau bi dafa xat. Xam nga gars yi nu ñu lay defal, dañuy këf li nga yor. Léegi wax ko nit nag foog naa moo xanaa kon loi amu fa, naam ko ne foofu moom ab loi beneen la am, seen loi la am. Loolu it lu mat a bàqel la, kàngam yoo xam ne maanaam boo leen jegee ñu gis ci yow toq leer, dañ koy mara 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 mar ba dañ koy daal di naan fuuf rek daal di dem. Yow ne yow doo ci xam dara, yow Ngay dox yor sa leget tug neen. Tuubaa kon xorom la, xorom la boo xam ne moom it kon Ndakaaru ko gën a neex a def defee dara. Ndakaaru moom booy def am na fa ay kàngam, ay civil yu nekk Ndakaaru, waaye mën nañ laa bañ a këf la nga yor, ndax dañuy bëgg ci xam ne que ëtt bi la dem na te toq leer ma nga ne loolu ko ñoom bu dee Tuubaa nag moom toq leer yi daa bari, gaa yi ñoom dañ ko ci di këf rek. Kon Cheikhu Mursid bokkoon tigi Cheikhu Mursid léegi nag ak taalibe bi lan lañ ko partage connexion. Sëñ bi li ci moom ci ruwam la bëgg a def ci ruwuk donga bi. Bu amee capacité bu mag ku mel ne suñ mag ña, buñ tuddee Cheikh Mohamed El Fadal Kazu Rajab ki radiyallahu anhu wa anna bihi wa xaddasa sirrah wa awrasana sirrahu bi sirri, danañ daal di xam ne kooku mën naa partager connexion, ndax dafa fees dell connexion. Waaye sëñ bi ne Sëñ Fallu kon daa yaakaar ne kon beneen waaye kon rek mën naa am loola. Da nga dégg ca naxju noonu suñu doon waxee comportement bu murid bi, ndax daa bëgg nga toog ak sa Sëñ Fallu mu bég ci yow, summi mbaxanaam këpp la ko nga àgg fa mu àgg léegi, maqaam Sëñ Fallu toll nii nga àgg fa léegi yow, te yow defoo dara. Moo tax ñu kon na nga teggiinu ngir sawaaneex yooyu di génn ko ci jóge ci xadra ba ñoom ñu koy dëkk ñoom ñu mën la ko sànni. Alaa fa taaradu laha, tàllal say loxo ndax ñu mën la ko romb. Léegi nag ki amul capacité boobu di partager connexion, lim man mooy jëndale connexion, jëndale connexion, jox la xaalis bi ne la demal nga jëndi connexion, loo bëgg nga nga jëndi ko, daal ci dugal ci kii. Loolu mooy jox la tur Yàlla. Bu la dugalee connexion bi nag ba noppi nag nga dem kaw kaw ni man xamoo nu ñu koy jëfandikoo, lu tax it nga mën a jëfandikoo nga jariñoo connexion ba. Kon léegi aw Sàll lañ la jox bu ñu defar fas suñ defar tàggat ko ba mën a raw ci kursu ba, waaye dañ koo joxum yambar. Lu tax mu raw de xanaa mën naa sax for mam génn lef ma. Kon waa ji ci la bokk. Sëñ bi bu amul capacité partager connexion direct par wifi wala nangam, léegi nag su boobaa yow lim lay jox yow ci bopp ci ngay bokk, ci ngay bokk. Set set traitement bi lim la tere woon, bul jaxasoo jigéen ñi de, ndax leer goo am dañ koy daal di ngacc, nga dem yow di jaxasoo jigéen ñi. Ah, sëñ bi gisuma, ah waaw, sëñ bi gisuma, waaye traitement bi saa wu 40 fan yi noppee mu ne ah yow ba tey tax nga de. Am na nag leneen, léeg-léeg sëñ bi gis waa ji kat mu sant Njaay lool, waaye du ko wax, ndax xam nga kas fu mu biit waa ji mën naa am buñ ne ko yii yow de tax nga de, waa ji for day ñàkk sens, day daal ñàkk yaakaar, day for dëpp dinaa ko baax na de. Léeg-léeg nga gis waa ji naan ah waaw man sëñ bi man de Yàlla sëñ bi de man xanaa man waxuma dara de, Yàlla man daal ni ma xorom ma ne ko te waxuma, fekk naa kay daa bëgg nga am yaakaar. Cheikh Mouhamadul Mourtada qaddasallahu sirra danaa def buy julli bu sëlmalee xool ku jàpputoon mu ne jugal jàppee. Mujj gi Sëñ Musaa Jóob Yaraax bokk ci tali bi yi ko di ko topp, laaj ko ne ko waaw da ngaa def xanaa léegi da nga koo bàyyi, mu ne ko lan, mu ne ko bu ñu saa julli ba noppi da ngay xool ku jàppul nga ne ko jugal jàpp, mu ne ko adduna moo soppiku ma soppiku. Loolu it ci la bokk, ndax sëñ bi ñi ko wër ñëpp bu ñu sante Njaay léegi nag mu naan gaa yi ana ko sant Jóob, yaakaar naa kon comme ñu woo du ko gis. Kon nag kon léegi sëñ bi léegi day may gaa yi yaakaar moom digg si duwaa naan is yukk si bu nal muridina saadaati, sëñ ba dalay faggul ak texe. Yukk si la wax de, yukk si bu kat saada du la jaaral fii nga am ko. Si Murtala bu dee day toog naan ku ne jàpp sa loxo dox bi danañ yeex, léegi moom day partage ko connexion rek, ku sa wifi baax Ku sa kii baax nga mën a capté, nga capté sànni na ko moom wifi baa ngi dox. Ku sa appareil baax da nga mën a capté connexion. Loolu mooy gën a gaaw, waaye kooku nag borom capacité dëgg la. Kooku mooy cheikhu mursid boo xam ne am capacité, ruwam dafa fees. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu partagé seen connexion, seen réseau bi daal di yëngu. Kooku moom du partage connexion, kooku sax moom day nay ci connexion am. Ñooñu ñoo mat a moytu, ñoom ñooy fëkk li nga yor. Kon léegi cheikh bi kon am na wàll ci tërbiye gi, waaye donga bi am na wàll ci tërbiye gi. Donga bi mooy mu nangul ñu salfaañe ko, su ko nangoo su boobaa sëñ bi mën a def li mu bëgg. Médecin bi ay wax malade bi sumikul, malade bi ne ko man du ma sumiku, ne ko kon mënuma laa faj, maa di jeex. Donga bi kon mi ko bu nangul ñu salfaañe ko, kon mëneesu ko defal traitement bi. Jamono jii nag nit ñi dañuy war a war di war ba bay war ci Yàlla. Yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Ñoom dañuy war bay war ci Yàlla. Nga xam ne kon nga ne waaye daan damay wut Yàlla ba noppi li mu wax dara amu ci. Moom daa yaakaar ne Yàlla ay nax la, kon daal mays na ci naxe ba am Yàlla. Ndax lu jëpp daa yaakaar ne Yàlla ay nax la, kon Yàlla mays naa naxe ba am ko. Wax dëgg, dangay dem ci ab sëriñ bu sant Njaay, jox ko sa million, mu seedeel la sëñ Dame Abdourahmane lam amoon murid sadex ne la am nga bég lool, day génn, ah man de jox naa million, ñu ne murid sadex la, waaye romb naa ci kër ga de koo xam ne fa la nekk ba bu jaaw, te moom ñaan ko ngóor si ana nga ana góor, kenn du ko wax de, kenn du ko teg fenn. Loolu kon bu amee xel na xam ne kon yëf yi kon ay nax la, waaye nax yooyu nag tax na ba ñu bari jot ne kon ginnaaw kon ah ay nax daal kon mën nga cee amee dara, kon yëf yi kon ay nax, kon yëf yi ci boppam kon ay nax la, kon daal kon lépp nax la. Moo tax kon ñoom dañuy jàpp ne mën ngaa naxe ba am Yàlla, fekkee déedéet, sëñ boobee moo xamul dara, xamoon dara dana la xamal ne la ku bëgg am dara da ngay wut, da ngay def dara. Kon yaakaar naa Alxuraan, zikrullahi, Alxuraan, jàng xasida ak al istixdaamul kasiir, liggéey bu metti, kooku ci méthodologie Sëñ Tuubaa la. Waa ji bëgg tur Yàlla, bëgg a dox, ñu koy defal traitement, day aw ñaqam, day ñaq def ca. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tàngoor wa daa masa wax ak benn dongaam ne ko li nga yor nangu naa ko, mu ne ko mënoo ci dara, dama ko jënd. Sëñ Bara ne ko waaw, wax nga dëgg de, kooku daa jënd. Wolof nee na ku ñaan may ñu ko bu jëndee am, jënd moom daa am. Ba tax mag ñaar da nga daal liggéey si xaram kasi bi nga liggéey ba nga xam ne sëñ bi mënatu koo nangu ndax moomatu ko, da nga koo jënd. Loolu am solo la, ndax sëñ bi nit la, mën naa for mer rek for nekk damay këf li nga yoroon, mën na la ko bañ a wax de, da koy jël te du la ko wax, te yow amoo kaaraange. Bu dee da ko moom sëñ bi mu mën a la seraw. Loolu exception la, loolu moom du bitti bi waaye koy digg na waaw luy loolu lu ñu nangoo nangu, loolu moom secret la. Kuy rox ca secret rek da nga xam luy loolu. Kon al istixdaamul kasiir ci la bokk. Istixdaamul kasiir bi nag du rek ñàkk joxe noonu mu jeex, déedéet. Misaal tey ñu jël donga bi mu nekk ci daara ji di tërbiyu di liggéey, ñu fekk sëñ Daam Abdourahmane mu nekk ca daara ji jàngale, ñu jël alal ji jox ko mu dundi ko mook donga ya. Ñaq woowu wali yu dëgg ku nekk ci waar wa tigi dundee ko, loola soppali ko bu yool ci waaja, soppali koy leer ci waaja. Loolu ñu de dañoo bëgg waa ji ñaqam wi delluwaat ci moom doon ay leer ci ruwam, waaye waxuñu ñu xay bi lekk ko moom. Loolu ay sew sew la moom it nga xamante ne sëñ Daam Abdourahmane alal ji muy dundee donga bi liggéey nañu ñu jox ko sëñ Daam, sëñ Daam loola soppaliku ak leer delluwaat ca donga ba. Kon Tërbi ngoog, tërbiyu nag kon ci tënk kon lu metti la. Ki wa baxdahu yasluku, ki xam ne daa am lu ñu tuddee xadra ba am na, ki yëg ne kat diwaanu aarifina billahi ñeent adduna bépp lañ ci tànn, muy loolu mu bëgg caa bokk, kooku fu muy jaar ba bokk ca. Kon war naa xam ne ah kon yitte lay def, taw bee xama ci mën a dugal wala ma am góorgóorlu bu mat sëkk nag. Kooku mooy góor Yàlla, mooy murid bi bëgg a doon dara. Loolu nag moom waaja la sëñ ba moom waaja la ko da dama bëgg a dem Tuubaa, mu ne ko oto baa ngi nii fa Yàlla nangam dugg. Waaye nag waaja ba dugg na ci oto ba, ndax moom léegi libre na total, am na ko libre total ci dugg ak bañ a dugg. Kon léegi donga bi su ko neexee teewi diwaan, su ko neexee du dem. Ku bëgg a dem diwaan yaay xam la koy maye nga jaar ca. Kon ci tur bi kon muy lu gudd, diwaanu aarifina billahi jooju rek buñ ca duggoon nga xam ne ni muy neexe, kàngam yu tedd ya toog, xutbul xawsu taxaw, xubba zahabiya ba tiim ko, ñaar wër ko, mooy al imaamaani, ñooñu ñooy ñi gën a tedd, ñett ñu gën a tedd ca jotaay ba. Bu sallallahu taala alayhi wa sallam teewul, ñoo gën a tedd ñoom. Ki ca càmmoñ mooy doon ki ci digg bi, bu fi ki ci digg bi bàyyi ko, muy lu am solo. Xool foofu de ca diwaan ba càmmoñ ñu gën a tedd ndeyjoor. Boobu loi beneen loi la, suuf si buy dox càmmoñ li jóge nag, foofu it càmmoñ gën a foor. Foofa lu tedd la loo xamante ne waxtaane woon ko rek neex na, ndax nit ñi mar ko jëm ko. Kon daal kon sëñ Mortala Ndiaye, sëñ Mortala Ndiaye, kon tër baa ngoog ci tënk la ca des moom suñu daal laajoon nañ ko woon, mu ne ah waxtaanee lii ba islam bi moo gën a yey ci jamono bi. Kon daa mel ne kon tër bi kon moom ay léeb lay doon rek, aw làkk la boo xam ne mën naa am ab njaayeen mar ko, maanaam di ko wuti ko, waaye tërbiye moom wéy na. Sëñ Saliou ne waan na gaa yi bari di woote tërbiye xamuñu sax yoon wa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Cheikh Moustapha, mel na ni waxtaan bi tënku na, waaye am ngi solo moom ëpp na. Xam naa ne ku la yàgg topp moom mooy ci gën a mën a jëriñu, ndax bari na ci loo xamante ni daanaka da ngeen koo tënk. Waaye nag xëy na lii dana nekk buntu ci ñi mel ni man, ngir xëy na yenn yi yitteel leen, ndax amaana ci bari na koo xamante ni wax yi ñu def xëy na lu bees lay doon ci moom. Waaye nag loolu rek mooy solos waxtaan wi. Kon xam naa ni mbokk taalibe yi, comme ni ma ko waxee woon sànq, ñi ci am ay question mën nañ ko poser ci chat bi, sinon rek dañuy démarrer léegi ni question yi incha allahu rabbi. Kon xam naa question bi njëkk, kii day laaj lan mooy màndarga sëriñ bu yëkk ci Yàlla.
Laaj la bu suñu tubaab tontu ba noppi moom. Alaamatul aarif billah, góor Yàlla tigi la wax, tigi kooka nag tigi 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 la wax de, waxuma rek góor Yàlla yi jamono ji. Aarif billah dëgg mooy koo xam ne lu su mettee mu dër dërloo ko, su neexee mu sante ko Yàlla, kooka mooy góor Yàlla. Su mettee mu dër dërloo ko, xam ne Yàlla ko indi, bu neexee mu sante Yàlla loola. Allahu min kulli karimin akram, Yàlla mu gën di ñëpp. Te kuy siyaare ji nit te dangaa tax nga siyaare ji. Mu ne kii nag di Yàlla, man amahu kuy jóge sa kër jëm ci moom, in xaadalahu takarum, danaan tedd nga demal nga gàttal loolu ma diw mi jëm si ci man. Mu ne boo xamee loolu, aslim lahu kullaka an imaani, jubbal ko sa lépp. Kon boo ma ne yuslimu wajhahu lillahi wa huwa muhsin, te ci gëm ko, xam ne la ma waxoon dana ko def. Aslim lahu kullaka an imaani wala simi isaana lirrahmaani, na nga saxoo di rafetal ci xol lay door ak bitti.
Ak diinu sallam ne mooy al muamala ñu jëflanteeg jaam ñi noonu ñu la sa diine la. Waa jiwu bi sukuri bi la kufraani, suñ bi ne bu xewal ga ñëwee, waaye jiwu bi sukuri na nga delloo Yàlla lam la joxoon ci. Nag ku santul dangaa xar su ma ko nekkoon tuppay sabu ma njariñ. Kon bu ëllëgee kenn du gëstu sa xéewal googee noo ko amee, foo ko dugal sawara moom. Kon waxee na ko, kooku mooy aarif billahi de. Bayit yooyu ku ko dund, kooku mooy aarif billahi, kooku mooy sëriñ tigi. Sëriñ tigi nag su amut nag, sëriñ bi niroog nun mooy am. Fuñ toll sunu Sénégal gii amuñu médecin noonu, professeur yi tigi ña nga Ndakaaru ak ñoo néew. Sunu réew, sunu dëkk yëpp ñi fi nekk duñu médecin, waaye nooy def médecin yooyu nga am bi doo fi jéggi dem professeur yi. Boo demee professeur yi kon dañuy xat, doo leen mën a gis de. Kon nag ni ñu mel rek lañu Yàlla di wutal sëriñ ñu mel noonu, ndax sëriñ si ci noonu lañ juddoo. Danaay wax ne dañoo war na créer ab sëriñ, ndax médecin la buñ soxla. Ni gouvernement bi di wutal ay bourse di ko joxe ay gars yi ñuy jàng médecine, dañoo war na boursier ay gone, aar leen ca seen ndey ya bañ leen di takk, ñu takke leen ci lu lew, ñu dundale leen ci lu lew, jaare leen fa yoonu mag ña ba ñu mujj dooni médecin, ba buñ leen soxlaa bis bu nit faatoo ñëpp randu teg sëñ bi ci kanam ne ko waajaa ngi nii, yow dong lañ ci wóolu. Sëñ bu tiim néew ba xamu ca sero. Loolu nit ñi fàtte nañ ne nuuna noonu ñoo këréewul ab sëriñ kat, ba bis ba agsi nag ñu ne ko yaay ab sëriñ, koy du am njëriñ. Kon yëf yi kon daa mel ne kon léegi kon kat sëriñ tigi moom yombul moom moo ko daal.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Kon mel na ni xam naa question yi dina war a bari nag, loolu moom xam naa dinañ xaw ma tey nu ñuy def ak kéemaan la, waaye nag solo si waxtaan si moo tax boo xoolee sax topp ñi koy topp bari bi mu bari ba jéggi dayo. Kon kii day laaj mu ne dama bëgg a xam lan mooy turu Yàlla, ban turu Yàlla mooy raxas xolu jaam bi ba du am benn xolu soxor wala iñaan si moroomu jullit.
Ah, kenn du taxaw ci ab télévision naan waaw médicament bu buy faj si buru, loolu médecin tigi du ko tontu moom. Médecin kay kon da daal demal nga consulter sa médecin, bu ko amul demal consulter pharmacien ba, waaye kenn du wax ci ab télé naan pour sàngam nag mooy faj. Xanaa daal yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu 70 yoon nga di koy def diggante jullik fajar ak jullik suba gi, dana dundal ab xol. Allahu yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu, nga di ko def 70 diggante jullik fajar ga ak jullik suba ga, dana dundal ab xol ak yeneen ak yeneen.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Kon xam naa ñu continuer ci laaj yi. Kii day laaj mu ne nan la nit ki di xamee ne daj na ci sëriñ bu mat sëriñ?
Naka la ñu xamee?
Naka la taalibe bi di xamee ne daj na ci sëriñ bu mat sëriñ?
Ah, kooku gumba la de, taalibe bi gumba la, taalibe bi gumba la moom. Taalibe bi, malade bi naka lay xamee ne médecin bi am maanaam médecin la? Loolee laaj moom bi. Malade bi moom xamul luy médecine, moom xamul sax ABC ci médecine, xamu ko. Kooku moom léegi nu muy xamee ne waa ji médecin la? Loolu bu amoon ci suñu médecin yi kenn du dem ci hôpitaux yi. Déedéet, yow kay nag da ngay dem, boo demee fenn am fa yaakaar, traitement ba dox ba àgg te amul effet, nga ñëw sëriñ bi ne ko man de gisuma dara. Benn waay ñëw ne fi man di waxtaan, mu ne ab sëriñ da koo gis ne ko man de xanaa yow da ngaa jël werd, ne di ko tooñ, ne mu ko déedéet, damaa yëgul ci yow dara. Loolu kon moom nit nga sa dund gi doo ko jeexal ci sero, doo ne fenn ci sero.
Kooku moom dëgg Yàlla nit du ko def moom. Waaw, Cheikh Ibrahima Adham wax na ne am na 300 sëriñ, 100 sëriñ bu mu dem ba naan la ba mu jeex mu dem feneen. Sëñ Tuubaa, ah, Sëñ Tuubaa noonu la def di Sëñ Tuubaa mbooloom sëriñ la am. Loolu xam nga noonu ab sëriñ mooy fu am naanukaay. Kon sa baay ne fa nga ne fa yow di xoole dara mbir ma amul njëriñ. Xanaa bu dee am njaayeen buñ dee togg muy lekk ka naan loola doy na ko. Waaw, loolu moom du sëriñ moom aada la yaquuduhu bil ilmi wala ibaada kama yurabbihi bi tarki aada. Si bi ne woon na ab sëriñ day génne nit ci aada, noonu li tudd aada la moom ak sëriñ nga jeex na sëriñ moo tax.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Kii day laaj ndax soxna mën naa jébbalu ci ab sëriñ.
Soxna.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa soxna yi da leen jébbalu ci moom soxna yi, waaye nag am na danse de. Soxna si na jébbalu, waaye nag sëñ bi moom ak jigéen ña seen relation li dagan ci jabar ak kudul jabaram loola mooy dagan ak aram. Sëriñ bi salaay salama kenn ci ansariya yi ñëw na di laaj sallallahu taala alayhi wa sallam ci fiqub jigéen. Salaay salama du moyu Aysa umul mu'minin radiyallahu taala anha daal di jàpp ci la ko mu moom yóbbu ko ci biir leeral ko loola. Kon sëriñ bi kon Sëñ Tuubaa amoon na ku ñuy wax soxna Awa Saar, kenn ci waa kër ga ci ñi yilif moo doon boroom kër moom. Sëñ nangam damay bañ a tudd trop ba màgg, ndax li tax soxna si mën a dox diggante sëñ bi ak jigéen ña faaw nga leeral ko moo tax soxna Awa Saar. Kon moom ab jibéer la ci kër ga, kon niñ ko mën a waxee tedd nga dong la di jibéeru Sëñ Tuubaa moo gën goros keneen ku dul moom, kooku tedd nga la. Soxna Awa Saar ba sëñ Mat Lamin Jóob di tàgg xuddaay bi waaye ma nga ca biir 28. Soxna Awa Saar moo doxoon diggante sëñ bi ak jigéen ñi. Doo teg takkusaan la daa génn di wax jigéen ñi am solo ay suñ sëriñ si waaye suñ sëriñ si wutal audience jigéen ñi doo ngay siyaare si takkusaan la leen di lay ubbi ñoom. Soxna Awa Saar ay ubbi buntu ba. Kon léegi relation bi day xat de. Sëñ Tuubaa jigéen ñaa ngi nuyoo si muy waxtu timis, ki mu nekkaloon fay lamp ba jigéen ñi génne si kooku taal ko. Sëñ bi ne ko doon mu ne ko lamp bi dama ko fayoon. Sëñ bi ne ko matu woon, damaa gëmoon diw sàngam bay peex lañ wax ne sëñ Murtala ay jigéen ñu nuyoo si mu daal di ne jege si leen sëñ bi xool leen. Sëñ bi ne ko sëñ Murtala ne ko déedéet, xool soxna jàmbur dëgganut. Kon relation bi noonu la, noonu la. Kon leer na ne xanaa sëñ Murtala.
Waaw, leer na naa incha Allah. Waaw, xam naa question bi continuité question bii la. Kii day laaj ndax soxna yi dinañ teewe diwaan wala war na wala danañ mën a teewe diwaan.
Ci kuwut am na feneen ku tedd sax ku ñuy wax baytul maamoor. Ay jigéen a fa baytul maamoor Sëñ Tuubaa naan 70,000 la waxtee nangam junni yooyu di siyaare di ko siyaare guddi gu jot te kenn du te du dikkaat. Ku tedd la baytul maamoor ne nee ñu mi ngi tiim Kaaba gi, borom xam ne ñu ngi wax loolu. Am na fa ay jigéen de, am na sax ñu wax naan sax am na sax jigéen ñu ñuul ñu fa ne. Waaw, kon kay may kaan waaye doo jigéen góor benn la di ñëpp a mën a am lépp. Waaw, leer na.
Waaw, leer na naañ. Waaw, kii day laaj mu ne dafa bëgg a xam ku jébbalu woon ci sëriñ boo xamante ni ñëpp xam nañu wilaayaam, wante yow ma fa jébbalu gisoo li nga doon wër nag. Nan nga war a doxalee? Gisoo la nga doon wër wala la nga doon bëgg daal amoo ko fa.
Waaw, déet, xam nga am na ca mag ña koo xam ne ab dongaam daa mel ne ku xàcc maa daal soppi liggéey dem ci keneen. Kooku ñu suñ wax ko ne ko man de sama doom la du sàngam dafa xàcc. Suñ ñu ko dee damaa yaakaar ne xanaa kay dafa soppi liggéey rek dem ca keneen, waaye bu doon xàcc man lay baax.
Xam nga mi ngi ci trottoiru ëpp si tubaab bi, si tubaab yi sëñ ba si taala sama mag nee na laaj na si abi bu ne ko kan mooy Cheikh Muraqi bi ci murid bi, mu ne ko loolu laaj naa ko sëñ Daam Abdourahmane, mu ne ma sëñ Tuubaa mooy Cheikh Muraqi bi, foo waay nekk di fa liggéey ba ñu laa yéegal, sëñ bi lay yéegal. Kon kooka mën naa am dafa amul ëpp ci am ko comme dajeel ci ab tukki, nuyu ko kan yaay kan, mu ne ko doomi diw, mu ne ko ah sa baay de am na fi cër, soo ko wutee jot ci, su ko jël si jot ci moom, su toogee tuuti jël si ko du jot. Kon léegi kon waa ji mën naa am dafa amul cër ca sëñ ba, kon léegi mën naa dem seeti feneen, ndax mën naa am mu am feneen, wala sax mu laaj sëñ bi ne ko man de daa bëggoon nga tegtal ma keneen. Sëñ bi moom day bég, ndax sëñ bi moom sëñ bi nee moom li mu bëgg ci moom rek mooy mu jariñu, kon bu mën a jariñu baax na. Waaw, loolu rek la leer na.
Waaw, leer na.
Waaw.
Waaw, kon kii day laaj li sëriñ bi naan defar taqoo, dem waxoon ko mel ba ne ko demal ci Balla Fally Dieng ndax defar naa ko. Léegi ak jamono sëriñ liñ ne sëriñ bu mag bi dafa am ku ñëwoon ci moom bëgg mu defar ko, sëriñ bi ne ko defar taqoo la laaj, ne ko demal te man amatuma jot, demal ci Balla Fally Dieng moom defar naa ko. Léegi ak jamono jii nii ni mu mel nga xamante ni taqoo jafe na, léegi fu nu nit di def ba defaru kon?
Déedéet, xam nga taxal ma jubanti xisal ba noppi soog a dikk. Si ma ko nettali woon daa wax ne waa kooka ba mu waxee sëñ bi loolu ne ko daa bëgg ku ko defar, nee na sun borom def ci sëñ bi ci xelam turu sëñ Balla Fally, maanaam ko maanaam kon léegi aw turam agsi ci moom. Dégg nga de, loolu am solo la. Loolu buñ ko ci daggee day mel ne booba kon sëñ Balla Fally doo nga fa doon dara. Déedéet, du loola de. Sëñ Saliou defal ko entre parenthèse, lu am solo la, sew sew la. Waaw, ku mel ne man nga xam ne man damay déglu ba sonn, kooku ma sëñ Saliou su waxtoon loolu kon dana am problème loolu. Mu ne ko demal ci moom. Dafa tax nga bàyyil xel ne ci Sëñ Basiiru ne woon nañu duñ waa ñaar lañ, takkoowu ak laxasaay. Kee moom daa bëggoon a laxasaayu, sëñ baa ngi njëriñ, sëñ bi mën a tuuta ànd ak ku laxasaayu, kuy takkoowu la mën a àndal, te kee moom laxasaayu la bëgg. Kon sëñ Balla Fally kon moom léegi ma nga ca daara ya. Waaw. Foofu danaa fi indi xisa bu neex. Sëñ Abdou Dieng, sëñ Abdoulaye Dieng Balla Fally daa bind lettre sëñ Manaar sama maam ne ko waaw, koo xam ne daa doon oto bu màggat, voyageurs ya, client ya, voyageurs ya nanguwuñoo fay te nanguwuñoo wàcc. Waaw, lu ciy pexe? Sëñ Manaar xoole dara daal ne Abdou Dieng ma nga ci liggéey ba tey liggéey. Waaw, war dañoo nekkoon ca dara ci moo tax ay morom lañu. Daal di ne, daal di koy tontu ne ko da ngay fexe ba duñu xiif, duñu rafle, nga boo leen gisul fekk leen. Mag ngi laaj ko ne ko waaw, lu mu jublu ci oto bu magat bi? Mu ne ko loola mooy xilaaf ak baayam. Lu mu jublu ci voyageurs yi nga xam ne nanguñu wàcc, nanguñu fay? Mu ne ko ña doon turbi baayam ba màggat amatuñu addi ju andi, ñooñu mu leen war a fekk, bu leen gisul seeti leen, fexe ba duñ mar, duñ fi. Kon ñu dikkaat ci xesa bi, ñaari wàll la. Kee daa soxla laxasaayu, kii nag nun moom li gën a am solo bi ñu doon mooy takkoo, ndax tur Yàlla moom jërul laxasaayu. Léegi istixdaam ba liggéey ba léegi da ngay jël saw ñax joxe ko mu jeex. Léegi kon yaakaar naa kon léegi problème amul de. Ci situation yi moo changé, contexte yi bokkut, waaye si Sëñ Tuubaa moom mag ñi ba baw nañ xel loolu lépp mooy tur Yàlla ngay nga jox. Man mii sëñ Murtala tur Yàlla la ma jox, yóbbu ma ca dara ja, tur Yàlla la ma jox, ma dox ca ba gis ca, ba gis ca.
Kon leer na si mu kon leer. Leer na.
Waaw, leer na nañu de. Kii day laaj ndax nit ki jébbalu ci ab sëriñ ci tasawuf danañ ko may mu demaat ci beneen sëriñ mu koy terbiye ci turu Yàlla.
Mu koy.
Mu koy terbiye, demaat ci beneen sëriñ mu koy terbiye.
Xam nga nag daa am ñaar, daa am sëriñu aada. Sëriñu aada moom, sëriñu aada mooy kat baax ca bàyyam fekkoon ko bàyyam fa mu juddoo, fekk fa bàyyam, bàyyam boobu fa. Loolu moom aada la moom, loolu moom du sëriñ de, aada la, aaday wolof yii la. Mauritanie amu ko, aaday wolof la, wolof rek la moom, wolof yi ko def. Wolof yi moom, ndax wolof yi moom yow bi nga juddoo xamoo lu ci suuf, gis nga daal phénomène boo xam ne gis nga sa baay di boof ci ak benn waay, yow it nga ànd boobu mu naan kii de sama doom la, man ko tudd jiw, mu lay ñaanal, dama dem ba ci àgg kooka dem, maanaam léegi am doom du fa nekk ba tey nga dikkaat sa baay dikkaat di boofaat ci kooka, yow xamoo lu mu doon. Léegi loolu moom folklore la boo xam ne moom dëgg Yàlla nag si Murtala moom loolu moom folklore la, bokk la tasawuf nag. Tasawuf moom loolu ab sëriñ mooy nga dem ci koo xam ne da ngaa wéré di bëgg ku la faj, nga dem ci médecin, donte ne médecin ba sax false la, waaye nag lee moom du kii moom du dara. Am na nag neen na benn waaye laaj na ma ko ci la ne ma ne sama sëriñ day du julli du woor, soxna ya bari nañ, te man ba mu ay 18 ba tey maa ngi julli di woor, nu may def? Ma ne ko da ngay ne foofa te ca aada ja di joxe addiya ak yooyu dañu woote nga dem ca, waaye nag nga wut ku ko doxalee sa diggante ak sa boroom, loolu koo koy sëñ ba kee moom aada la. Moo tax leer nañ de.
Waaw, leer na nañ, macha Allah, question leer na. Waa kii day laaj ku ko doon bëgg a xam, koo xam si doon na ko ngeen bëggoon ngeen jox ko ay misaal ci àgg gi nga xamante ni mag ñi toppul Sëñ Tuubaa àgg nañ ko ci Yàlla. Connexion ba mag ñi amoon daal, bëggoon na ko jox ay misaal ngir mu xaw a xam lan mooy yegg ci Yàlla, ndax dañuy dégg baatu yegg ci Yàlla, waaye ba léegi daal day mel ni théorique la, waaye xamaguñ ci lu wér daal.
Sëñ Manar Diop sama maam, Amadou Nour Diop sama maam, nekk na ndi bu gudd, mooy jamono jooju sëñ Tuubaa di ñu ne weeri feeñ na, sëñ bi ne weeri feeñul. Te Amadou Nour nekk ndindi bu gudd ak sëñ Madiba Sylla doomi ndeyam joojee ñuy bojj, sëñ Madiba doon bojj dem fa di ko jàpp. Ne suuf timis jot jigéen ñi saxole boo kaw gi dañuy saxole bu ñu gisee weeru kokoor mbaa kori mbaa tëbaski mbaa gàmmu xeet yi mel noonu tam xarit. Mu ne sëñ Manaar ne lu mu doon, ñu ne ko ah weer de feeñ na, mu ne du weer. Sëñ Madiba Sylla di ko tooñ naa ko ci weer la de, da ngaa bañ a woor rek. Ci ëllëg sa ba ndigal la jugee njaarim ak si sama diba ne ko waaw loolu ku la ko xamal, mu ne ko dañ ma koo wax loo woon. Mu ne am na kilifa sàngam de Mbàkke ca biir kër ga moom moo worloo mbooloo ma ba sëñ bi xëy laaj ñu ne ko dañoo woor tàng jër, ne ma yaakaaroon ne lu may wax ngeen def ko, waaye ku woor ba ngoon te dogoo ñu sëlëmale ëllëg ca ndoxum ci ci la wax ko waxtaan yi nee na tisbaar la leen ndigal li fekk fii ci Tuubaa ñu dox si sëñ Mbàkke Buso moom it noonu ne am naa laaj na ko ne ko yow ku ne yow Mbàkke Buso yow moom, mu ne ko weer yi bu doon 28. Mu ne te moom kon am na connexion kay ma ngi dindi bëggul ka nekk ci biir sëñ bi moom xamul ne weer wi feeñul, ki nekk ci nit bëggul xam ne weer bi nii kooku mooy connexion tigi moom. Waaw, kooku moom sëñ ba Njaay waay waay ca mag ña la. Waay bi sëñ bi di wax mag ñi leen kat day waaj dem Touba, ma mag ñi jóg ñoom tàmbalee waaj ne yaakaar sëñ bi day jublu si Touba ci say mu ne ah ñoom xanaa seeni bët neexul rek, waaye asamaan sa fees dell ak i lan ak i balaa. Demal ci sëñ Daam Abdourahmane. Sëñ Daam Abdourahmane àgg na ci niveau mystique kàngamam yooyu, kàngam ya maanaam léegi nattangoom yi ku ca dem ba sax jiitu ko day dem àjjana yow ak bokk ak yow ngan nga ba noppi nit yi. Sëñ Daam ngoog, sëñ Daam la sëñ Tuubaa nekkoon murid saade nga ma waxoon si dëkk Madina. Murid saade nag mooy koo xam ne ma ngay birile ñaari géej yu mag yi mooy océan yi di sapp sapp ko xam li ci ne. Nee na su bis pencee nga mën a di ajana sawara ku ci àtte ba mën ngaa dugal sa sawara nga tinu ko ba mu dugg ajana. Ko koy sëñ daw ah sëñ Daaru Asan Njaay xool ko sëñ Daaru Asan Njaay sëñ bi ne woon na ko daaru boo nekkee ci sunna da nga dem ba mujj li picc yi sab nga xam ko mujj ga ba picc ba rombe tiim ko sab mu daal di ànd taggu sogom ñu laaj ko léegi sab xam naa ko nekk booba dafay tàggat boppam. Sëñ Basiiru ànd naag ab donga dañ si Saalum la donga bi di ko santu bañ am picc romb leen donga bi daal di ñukk si suñ baa ngi ci war opos lañ wax mu daal koy ñukk dara ko ne ko ah picc ma de li mu wax dafa mel ne dane Alaaji Malik bi wàcc na. Mu ne ko ah yow de su ma jiitu woon ci yow nga bokk ci góor ñi ah ko la ko si xaalis yi moo wax ma fekke ne si Fallu la koy yóbbu Makka ne ba ñëwee wax suñu Basiru ne ko si Fallu dañu Makka mu ne ko su ko defutoon ma def ko. Si Fallu jox ko dugub ni ko soo demee nga sottil ma ko ca xëti yi Makka ak Madina yi. Nee na ba ñëwee ba ko mu ne matu ko dara mënut a wax ba ngay sotti dugub ji xëti yi tongoon ci sa tànk yi maa ngi jàkkaarloog moom. Cheikh Moussa toog na njëriñ yónni ab donga ca Gàmbi ay yére ne gaal ga dëppu sëñ bi daal di kooka gis sëñ bi Cheikh Moussa mi ngi sol turkib dara bu baxa di bind Cheikh xalima ga yëkkati ko sànni ci biti ba mu ñëwee fekk Cheikh Moussa lam soloon ma ngay bind loolu kay connexion bi amoon na c'est Mourtala loolu kay nag xanaa leneen.
Waaw, kii day laaj ndax xaside yi képp koo xamante ni bëgg nga cee dama koo defaraat xam naa question bi day laaj ndax xaside yi koo xamante ni daal bëgg nga cee jaar ba yegg ci Yàlla ndax danga see war a am ndigal wala déet.
Ah waaye ndaw la taxoon chaîne bi xëy it na kooku ab règlement la ab régal la boo xam ne mu làq la lu absolu la su baa mu def lu amul ndigal xaside yi misaal demal ceen Mawaahibu Naafi gaa yi koy jël juróom-ñaari Mawaahibu di ko jàng ah secret ba du loolu nangam la looy jàng ba àgg barab sàngam wax nangam nangam loola la waaye du jàng juróom-ñaari Mawaahibu maraaxib secret ba da ngay def nangam ak nangam jàng ñetti maraaxib waaye du ne da ngay jàng maraaxib loolu sëñ bi kon yëf yomb nag kon sëñ bi logique daa am logique dafa am xel dafa am lu nangu adduna bépp logique la ay loi la waaye du fital nag du fital loolu moom ñu ko bëgg dañuy nax seen bopp. Benn waaye am na ko wax sëñ Saal Ndoka nee na ma ca kii ca xel koom waaye joo xam ne doon jàng maraaxib yu bari nee na ba mujj day defaru ci yére yi ak kilifa ñoo ko laaj ne kii day jàng maraaxib mu ne li mel da ko attanut dafa daal di faatu. Dañ boobu ku la jàng moo doon xidma ca daara yi siblaaj ja mujj mu jël ab fandikaar mën na ci bakkan bi mu deret ji sotti ko mu ñëw di kii ba ak si sëñ bi jox ko ci wañ ji ne ko day jébbalu sëñ bi laaj looy jàng mu ne ko xet moom mu tere ko. Loolu moom léegi loolu lu muy jëriñ kon ku bëgg a àgg ci dëkk fital par weesu dëkk ba. Loolu logique daal comme am xel daal xam ne xel moom lu ne xel la ne xel julli ilimaan ji mu buy jàng ca kaw kenn du jàng ndax bu jàng bu ñëpp dee jàng sëñ bi nag da lu xelu ni dëgg Yàlla bu dee yàllu nag ñu ne jàng leen loolu leer na si bi Yàlla si mu
Waaw, xam naa question bi sax mel na ne amoon na loo ci xaw a kii waaye ñu waxaat ko mu gën a leer rek. Nee na dafa gis ne jamono ji nit ñëpp dañuy jébbalu ci sëriñ waaye doo ci jébbalu ci benn sëriñ ba mu jox la tur wala mu diggal la wala mu wax la daal loo xamante ni looy jëfandikoo la sa biir loolu daal ne dañu lay wax rek nga nekk ci sarti taalibe yi comme ni ko ñëpp xamee ci wàllu góorgóorlu ci ndigal yi bàyyi tere rek jeex na noonu.
Kooku sëriñ bu àggal sëñ bi xam nga sëñ bi wax ji li ma jëkk a wax rek moom ngay laajaat. Sëriñu aada dafa am ak sëriñ dëgg-dëgg loolu sëriñ aada la. Man nag xam nga nag sëñ Moutala man damaa nekkul man ci aada.
Man mi wax man dama man aada ni ku ma ci de, ni ku ma ci aada moo tax man noonu lay waxee de. Loolu aada la. Sëriñ diw sàngam nga fekkoon sa baay muy bóof, kooka dem na keneen mu ne fa sa baay di buubaat ci kooka, loolu aada la. Ab médecin dem na kon léegi doom ja faaw mu doon médecin, loolu du waxee dara moom. Mooy Yàlla nag ku xamul nag kooku nag sa bëgg la.
Waaw, macha Allah, loolu leer na nañu. Kii day laaj, xam naa question bu xoromu la, nee na kan mooy xutbu ci jamono jii nii?
Waaye loolu nga xam ne nit ñi ko xaw ma lan bëgg lu ñu xam. Am na ko mos a laaj de, ma def listixaar, ñu wan ma ka jiitu woon, waaye nag ki fi nekk moom daal la dem, ndax damaa ne ci diggante, damaa ne ci werandaay wi, xut bu sowaan bi di ma ngay ñaan, ma bëgg a bokk ci ñaan nga bëgg a xool kee nag kee siis ba doom ja la lañ ma wan, waaye moom dafa jóg ma bëggoon ko xool ba bu bagsee kor nag yëpp yi yem fa. Loolu képp ku ne laa ci xam ci listixaar. Li mu tara bismillah.
Mel na ni des naa leer de.
Déet déet déet, mu leer na de moom.
Waaw, kon ñu ne leer na naa ni kon. Léegi waaw, ki am na question.
Yàlla mënta leer.
Kii nee na lan mooy charte taalibe digganteem ak sëriñam?
Léegi balaa boobu ki nga naa wax lu xoromu. Jamonoy Sëñ Saaliwu, benn sëriñ bu naar ku ñuy wax sëriñ sa Sayar Faal, dëkk Tigmantiin, dara la ma laaj ci laa xam ne dara la. Mu ñëw fii di siyaare ci Sëñ Saaliwu, Yàlla daa dogal mu sopp ma lool. Bu ñëw dañ ma ko yëgal, ma bokk ci ñu koy teeru. Sëñ Saaliwu fonkoon la di indi ay baraad yu rafet nanga ataaya bi naan. Ñu toog nag jotaay boobu suñu soo jotaay ma nga toog man naa ak seen bi laa jaaxate ak sëriñ bu mu àndal ak doomam, doom jaay ataaya. Mu jëg dëkk Moustapha na ko mos daañu xut bu falaki daa'iratil wujud. Ma ne teg ndax jàng naa lu tax mu demaat question bi day am na ma ne kama nga yaakaar naa mooma mu ne soo ko gisatee nee ko bëgg naa xamante ak moom, te kooku moom Sëñ Saaliw lay siyaare si boobu. Xoolal loolu mu xoromoo da nga ne kon xut bu falaki daa'iratil wujud du Sëñ Saaliw de. Xam nga kooku mooy kana? Du xut bu falaki daa'iratil wujud mooy ki fi nekkal sallallahu taala alayhi wa sallam, ki yor ab secret booba sëñ bi Mbàkke de boobu teru Sëñ Saaliw. Xoolal sëriñ naan bi jóge Mauritanie di siyaare si Sëñ Saaliw, te xam na ne moom xut bu falaki daa'iratil wujud du moom. Kooku si la bokk ñun ñu jàpp yi fi dóoru ko li mu dara.
Ma ngoog, waaw, leer na. Kii day laaj terme yi nga xamante ni suuf yi dañ koy faral di wax, lu mel ni ay fannaaw ak baqaaw ak tamkiin, nee na loolu mooy lan?
Xam nga fanaa u mooy nga jeex ci melokaan yu ñàkk solo yi ci sa bakkan set wicc, nga jeex ci àdduna yooyu tilim tilim set. Fanaa u beneen bi loolu mooy zahir bi. Fanaa u batin bi nag mooy nga seey ci Yàlla, jeex ci Yàlla. Yàlla lim lay digal neex ci yow, nga xam ne du doo xàmmee yow lu naqari ak lu neex. Li ngay xam mooy li Yàlla digle. Bu Yàlla diglee day neex ci yow, bu Yàlla teree mu naqari ci yow. Daa am na fu koy wax ci nur day naan ko maa tëkk lii Yàlla dama Yàlla musal na ko ci lu xaraam ba maa tëkk lii lu am solo la. Yàlla moo ko bonalal. Xam ne moom léegi ba kanam da koy naqareel ci ba kanam. Kooku moom léegi albaqaa u nag ngay dox ci yooyu ba mujj nga tàmm ko, nga xamante ne mënatoo def lu dul lu baax. Albaqaa u loolu mooy saahir si. Baqaa bu dee batin ba moom leer yee gand la si ma Seex Mbay waxoon Sëñ Tuubaa: xayyaaka Rabbul wara rahmaanu xayyaaka wa bi shuhudi maa tamkiini bayyaaka abxaaka bi zaati. Yow da nga fay nekk doo fi jóg. Albaqaa u maanaam léegi boobaa dee amatut. Sëñ Tuubaa naan nu mu ko waxati: xallabalil ayaana man abxaani wa kasa ihan mi saqani. Yàlla kat dafa soppi yéen li ngeen di wax ne ak dee la fi man ak dund la.
Alxuraan balaa inda rabbihim. Kon moom léegi Sëñ Tuubaa mujj léegi dundam gi continuer wa umuri ila jinaani kooku mooy ba xam ba say moom leeroon na. Yooyu moom ay yëf la yoo xamante ne boo koy dund rek xam ko, jërul laaj. Mu ngi mel ne añ Màkka, jërul ngay jàng ay nu ñuy aje, xamal farata yi ak li ko yàq rek. Bu ko demee mbooloo mi nga ànd comme.
Ndeysaan.
Mu tara leer.
Ndax leer na naa kii day laaj sëñ mag bi bu fekkente woon mun nañ koo waxee noonu, fu ñu koy teg ci martaba ci digganteem ak góor Yàlla yi. Sëñ mag bi lay laaj buñ ko doon féetale fenn ci digganteem ak góor Yàlla yi ci ay daraja, comme ni ñuy tuddee diw mooy lii, diw mooy laa.
Ok, man de la ma ca xam nga tasawuf, man dama ci bañ a nekk di wax loo xam ne xamu dara Yàlla. Maa wax la ma ci xam rek. La ma ci xam daal mooy bokk na ci turam bi, ci turam yu baatin yi mooy Suraya ahli diwaan. Suraya ahli diwaan, Suraya bidiw la bu sori. Noonee mu soree ci bët boo bëgg a xool waaye diwaan, noona lañ koy gisee. Ku kawe la, maanaam hors catégorie la. Waaw, hors catégorie la. Waaw, moom ni ko Yàlla melal salaay salaam, li muy teew diwaan bëriwul. Sëñ Tuubaa noona kooku hors catégorie la. Waaw, moom catégorie ba beneen la boo xamante ne mag ñi daana dégg njëriñ ñu wax naan sëñ bi nee na malaayika yi, Israfil, Asraayil ak Mikaayil yooyu, nee na xamuñu mbiram, Yàlla da leen ko làq. Kàngam yi malaayika yi sax xamuñu mbirum Sëñ Tuubaa, rawatina kon keneen kooku moom hors catégorie la. Waaw, te am dana am na ñuy tuddee al afraad ñi nga xam ne ñoom xët bu xaw su yi leen. Waaw, su Sëñ Tuubaa moom keneen la. Waaw.
Waaw, kii day laaj mu ne ndax gone gi nga xamante ni day soog a dugg ci àdduna, moom sax daa joxe ay at ne comme ku am 20 ans, ndax dana war ci moom mu jërtul Yàlla?
Dana.
Yow moo jar ci dana maanaam ndax turu Yàlla ndaw mën na koo gëstu si misaal ki nga xamante ni 20 ans lay soog a am.
Xam nga fi doon la saraar ak tur Yàlla, laaj bi dafa ne loolu la. La saraar tur Yàlla bu kuddee la saraar mooy yooyu nekk ci way ndara yi. La saraar mooy lii mulku, la saraar mooy lii soxlaay mulku. Tur Yàlla moo jëm malakut. La saraar dama koy misaale ci ne mooy seg bu amul xaalis, fii la yem, boo duggee barsàq doo gis dara. Tur Yàlla nag moo jëm moom barsàq jéggi koy wéy. Kooku moom ah kooku sëñ bi jëfi gone la. Déedéet, kooku di jëfi gone wala gone ga nekk hors catégorie. Leer na.
Leer na. Waaw, kii day laaj mu ne ndax lii ñuy wax gis Yàlla te Yàlla yi di ko wax, ndax loolu lu wér la?
Sëñ Tuubaa dane subhaana man idrakuhu tanassuru. Tudd naa sell ku ne gis naa ko yow yàgg nasaraan bi ne Isa alayhi salaam moo may taxaw Yàlla. Subhaana man idra su aw ma ne subhaana man idrakuhu tanassuru wala su an idraki tabassuru. Mu ne képp ku ne mënuma koo gis, yow kooka yow yaa am gisub xol. Yàlla moom nekkul matière ba bay ne ci espace temps. Ana xalaat ay na la mu ne ko kayfa yusalu bi ay na aussi ay na yow mel ne Yàlla fu mu fu googu mooy espace Yàlla ko bind. Yow kon sa question baaxul. Xalaat kon leer na ko. Ñaa ngi gis Yàlla moom du waxee dara moom. Loolu nag problème bi mu am nag, problématique bi mooy wax de tur wujud la ñu wax ñoom. Yàlla ak monde bi amul séparation. Loolu ñoom ñu ne kon loo gis ko kon Yàlla, loolu pas-pas la bu islam xamul.
Waaw. Leer na. Waaw, kii day laaj mu ne ku nekk bitim réew te amagul sëriñ, lan la war a takkoo ngir mën a nekk si yoon wi?
Waaw, xanaa xaside ya, xaside ya. Xam nga fi mu toll yow maaxuus rek, maaxuus bu jëloon maaxuus léegi online la lay jëlee maaxuus. Su ko jëlee kookay ab sëriñam, kooka moo ko boole yoon wi. Sëñ Tuubaa nee na ataalluqu yaxsulu bi axsil wirdi, jublu ci Sëñ Tuubaa dana amee ci jël wird bi, jeex na.
Waaw, kon loolu xam naa incha allah yaakaar naa ne feek fan yi dina am ku ñëw ci waxtaankat yi ku mel ni ñoom sëñ Mamour Amdi nga xam si ni mbirum wérdu bi rek incha allah lay waxtaane ji bu soobee Yàlla, wala ku mel ni sëñ Issa yi duggaat rek incha allah.
Kon kii day laaj mbirum sirul masuun bu Sëriñ Baara, ndax asraar la wala turu Yàlla la? Bu dee asraar la, kon lan la mën a jëriñ ku koy terbiya?
Ok, xam nga sirul masuun secret ba tuuti la, daa am lu njëlëmës njëlëmës yooyee bokku ci. Dañoo wax secret ba Sëñ Tuubaa ko joxoon Sëñ Baara. Sëñ Baara nag mën naa am moo ci dugal yooyee, mën naa am daa bëgg ko amul taw feex ci ragal ko. Sam saxa yëpp xataare ak mu lay tëji nu rek yooyu baat yooyu nga xam ne loolu bokkul ca ndey ja, waaye tur Yàlla dëgg la. Man moom de digga tërbiya tërbiya gu metti nag moom kama ko jox dama caa sonn lool ak gis seen wér cëng ndax Cheikh Abdou Khadre ci laa ko gisee joxeran ci lu ay nelaw. Loolu moom kon leer na ko moom. Waaw, bismillah.
Waaw, ma waaw, loolu leer na. Léegi kii day laaj daal diggante ñu teqantal ko diggante lasraar ak turu Yàlla, ndax jamono jii nee nañ ñëpp a ngi sikkar yi ay yëf, waaye mu mel ni mbiri jinne la, te mu am ñu koy wax ne daal mbiri turu Yàlla lay war a doon, waaye mel ni day jaxasoo ba doo xàmmee ban la ci.
Xam nga nag sëñ bi nag waaye ji bëgg tur Yàlla mooy dem ci ab sëriñu tur Yàlla. Ki bëgg lasaar dem ci sëriñu lasaar. Xam nga lasaraar moom sunu mbokki tijaan yi ñoom ñoo ko aada woo. Noonu murid moom li ñu aada woo mooy tur Yàlla, waaye for Yàlla dogal moo seetaane ndax ñu ba duñ soxlawuñ tur Yàlla moom. Noonu moom doon am murid rek doy na waaw. Waaye murid moom tur Yàlla lay jëfandikoo. Bu dee nag waa suñu mbokki tijaan ñoom di jëfandikoo lasaar. Loolu nag moom dëgg Yàlla nag ci lay doon kon xanaa.
Waaw, am na ñuy soññi naan ma guddi na de, xanaa dañoo yërëm sëñ Moustapha, waaye xam naa ne ko waxtaan wi mën naa bañ a yombaat. Ah, wax dëgg Yàlla de kéemaan la. Waaw, kii day laaj nee na bëggoon ko dimbali leeral ko wàllum rab ak jinne ndax benn la.
Maanaam léegi jinne ji dugg ci nit ki loola la ñuy wax rab, ah, wala di ko wax àndandoo. Jinne bu rombee nit am ak moom relation moo xam da ko waajaatoon jinne ja xeex ak moom dugg ci jëmm ja, wala mu topp ko di ko sonal, loola la ñuy tudde rab wala àndandoo, waaye lépp jinne la. Waaw, jinne ji nag daa am yu bon, moo jinne yu baax yi nañu ñëw ñoo gis ñoom ña nga ca àll ba bero fa di jaamu Yàlla. Jinne yi nekk ci mbedd yi nag ñooy classe li ñuy wax faru rab. Jinne la, jinne ji daan nekk ci mbedd mi, seen jigéen ji mu rafet mu napp ko ni ko moromu góor ak di nabe, mu topp ko nag ne kenn du ko takk. Góor gu ko ba takk danaa dof loo ndaw si mu ba ko, wala sax bu ko ci kii sax for mu ne ko maray for góor ga. Waaw, yooyu moom loolu mooy jinne, rab la. Rab mooy ko ànd ak jinne ju ànd ak nit ka, waaye jinne la, kon rab la bu ànd ak waaw.
Waa kii day laaj, wala ma ne sax man damay laaj, lan mooy diwaan? Diwaan, lan mooy diwaan?
Diwaan.
Waaw, mooy lan? Ak ku fay dem, ndax moom ci nelaw lees fay demee wala ci tànk lees fay demee?
Diwaanu aarifin bi conseil privé la. Am na kilifa sàngam, dañ bañ tudd ba kilifa sàngam daa nekk ci wéredi, genn góor gu xoromo ca ñoom la, mu dugg ci ak kër nii, jigéen ña dal di yuuxu daal, yaakaar daal xanaa nangam la ndax colgaag yooyu. Sëñ bi nag daal di am xel lool, daal di wàcc piyaanam jox ko ne ko toogal, mu daal toog. Waaw, dañoo bëgg a waxtaan, ne ko suñu sangam moomu day dañu bëgg a waxtaan mbiram. Xam naa ne la ñuy ñaan su ko Yàlla nanguwul ba nga di déglu rajo bi léeg nga dégg ca suba sa mu dégg ñu tàgge sëñ ba. Wër na ko ba Ndar, ku mu dégg ñu mel noonu mu seetlu mu ne ko kay moom wéy na. Diwaan googee conseil privé boo xam ne kon c'est dañuy ñaan, waaye mën nañ leen a bañ a may. Sëñ Saliou dañuy wax ne diwaan ba ñu toogee ngir di ko ñaanal yokk dundam ga. Sëñ Saliou lëkk lu dund 90 la woon dund. Waa diwaan ñoo gis nañ Sëñ Saliou dund gi am na njëriñ, ñu ne nañ ko koy yokkal, ñu yokk ca 2 at.
Loolu conseil privé la boo xamante ne 114 képp la ñuy doon ci kaw suuf, ñu sélectionné leen ci kaw suuf, ñooña Yàlla may leen ñu mën a tinu. Buñ tinoo, Yàlla su ko neexee def, su ko neexee bañ a def. Waaye kon suñu saliou 90 la woon dund, ñaanal nañ ko bañ jox ko 92, kon ñoo kon am nañ kon pouvoir diwaan ngoog. Loolu mooy diwaanu aarif
Mu nekk fay dem waaw.
Am na ñoo xam ne yow Cheikh Rani dane doon waliyu mandargama du dem diwaan ci ay nelaw du benn. Ñaareel ba nee na it nga xam nit ña, xam ña fa ne, xam ne kii muy diw, boo ko defut yow bokkoo ca kuréel ba. Kon léegi nag ñu koy demee ji ruu la waaye du jëmm. Léegi nag ci Ibris ci sa da wax nee na soo bëggee xam ñooña ngay fay gis ak ñi dund la wala ku nekk barsàq, xoolal mbubb mi muy sol set, bu dee mel ni mbubb la dafay indi, xamal ne la kon ku nekk barsàq la, ndax ki nekk àdduna moom dana changé ay yére, waaye ruu lañ fay demee ruu. Leer na.
Waaw, leer na naa. Kii day laaj ndax jamono ji nit ñaa ngi gis Sëñ Tuubaa ci lu dul ay gént.
Ci lu dul
ay gént.
Waaw, am na kay, am na. Sëñ Tuubaa, sëñ Amsatu Jaxate daa masa seen sëñ Abdoulaye mu jëm ci jumaa ji, mu nekkee kan la ñu ko sëñ Abdoulaye ba mu dem, mu ne ah tey kon daa xool ba xam wilaaya gi ñu wax ci moom ndax wér na bi sëñ bi de fi mu toll nekkul ci barab bi. Sëñ Abdoulaye daal ne ku jóg, waaw, kon xam ne kon sëñ bi kon nekku ko.
Jamono ji la wax ne jamono ji.
Ah, jamono jii, waaw, ah kay, jamono am na ñu koy gis de, xam nga nag moom ñu ko gis rek, ñu ko gis sëñ Moutala ji daa xorom, ñu ko gis ñëpp moom nañ ko fexe gis rek. Waaw, ndax fi ñu toll xot bu fa lekk day tur wu jot, maanaam léegi am na ñu koy gis, am ñoo xam ne gis ko nag, am na ñoo xam sax xamuñu sax ne am na for. Loolu nag wax dëgg Yàlla nag loolu moom sëñ Moutala loolu leer na kon.
Waaw, leer na naa. Xam naa ñu jëlaat ñaar ba ñett rek ci yow sëñ bi. Léegi kii day laaj ni kii dafa koo laaj ñaar yoon ba ñett yoon sax, dama koo gisutoon. Nee na ki nga xam dafa jébbalu ci sëriñ, gént jébbaluwaat ci beneen sëriñ, loolu moom luy misaalam?
Déet, maanaam sëriñ ba mu jébbalu woon sëriñu aada wala sëriñu tarbiya, wax day dikkaat rek. Bu dee aada moom du sëriñ, couleur rek la. Du sëriñ. Bu dee nag sëriñu tarbiya la moom, léegi su ko fa bàyyee dem feneen, si Tuubaa nee na fa base su la wérte bi, kon moom kooku moom léegi du mën a jëriñu, faaw mu toog fenn ba traitement bi jeex. Médecin bi bu dikkee ne ko man kat maa nga jógee Njaaréem dem Dakar, dinaa la andil kayit ya, amoo ko, ñu la andil ordonnance, ndax traitement bi day continuer moom. Ba loolu la de, bu dee sëriñu aada la moom du sëriñ, sëriñu kii la.
Waaw, kon xam naa ñu jël ñaari question yi daal di nag no kii nee na dafa bëgg a xam koo xam ne li nga nekk, ndax ku bëgg a xam ndax li nga nekk ndax lu wér la, maanaam nga am si yàqin ci sa pas-pas bi nga jàpp si misaal mbirum sëriñ bi, loolu nees ko mën a xamee ci baatin.
Xam nga sëñ bi 81 ba tey maa ngi ci yëf yi di dox. Léegi résultat ba ma ca amee, waa ji ne léegi man noo koy amee, ah xanaa nga dox rek nag wala ah dox rek doon dox rek doon te doo xam kañ lay jeex. Sag dund mën naa jeex sax te doo gis dara, ndax Yàlla mu ko da ngay fëgg bunt bi rek, su ko neexee ubbi, su ko neexee du ubbi. Loola moom loola mos naa si xar man Sëñ Tuubaa mbiram, ñu ne ma al Abdu tariqatul abdil xadim as-saafil mashrab, yoonu al Abdul xadim ba ku sell la am naanu. Loolu yëf la jër ko de mu ngay xanaa si bi nag rek daal moom daal kenn ku ne am nga xel sa dund gi, xanaa doo xaar ba mu jeex rek nga naan suba yëgoon. Léegi nag kooku moom nag ku nekk nag Yàlla dalaa def nga nekk xorru koo xamante ne dangaa sañ a tànn kéefar wala nga tànn islam, tànn murit mbaa nga tànn tijaan, yaa xam, wala nga bañ a tànn, nga tànn sax ak service, yaa xam, wala nga bañ a tànn dara.
Kooku moom anta xor yow lu la neex, waaye résultat boobu dikkee nga xam ne kon la nga doon bàyyee gi nii rek. Waaw, mu daal.
Kon dernière question bi, xam naa bu ñu sëñ bi bu gën a mayaat kiyaat kii day laaj ne ki nga xamante ni dañ koy tarbiya, nan lay xamee ne ba xam tarbiya bi mu ngi am effet ci moom, ndax ay gént la wala moom comportement moo war a soppeeku wala lu ko sëriñ bi di wax la?
Kooku daa bëgg ñu théoriser ko léegi traitement ba la expérience ba. Expérience bi moom am na lu ñu tuddee al boo nekkee ci maam Thierno dañ daaw naan ko am ci dara bi ñu ñeent fukki fan tàmbali gént gannaaw mu ne ah gént de amul solo, xam de ci jàmbur rek waaye mënoo caa soppaate ko. Gént ci la bokk. Salaam salaam ba muy dem Makka daa jëkk gént ne dana dugg Makka. Gént sama nee na gént ci gisu min sama gisu mina nubuwa am nubuwa bu ñu ko xaaj juróom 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 ñett xaaj, benn xaaj la ca, maanaam gént loo gént gis ko da ngay dem loolu nga xam ne loolu ay basaayir la, Yàlla di la wan nekk li ngay nekk dara la. Sama morom ja nekk ca àll bay taxawaalu mënut a gis dara moom. Ngay gént ñu lay wax ne la kat am nga nangam joo def démb démb de fàtte nga ba ngay jàpp fa fàtte nga sa baaraamu béy ba tooyul. Misaal yooyu nga xam ne dañ lay fàttali ay yëf yooyu nga xam ne ko kon yow léegi am na ku lay contrôler, am na ku lay conduire. Loolu kon loolu ko ci kon nga dem ba nag ñu lay wan ubbil la nga toog fii ñu wan la Kaaba ga, nga jàkk ci Kaaba xam ne Kaaba gaa ngi nii. Nga gis waa ji nga xam ne moom deful li ngay def mënu ko xamu ko. Waa ji ne kat daraam day metti, nga ne ko nga ci nga ne ko bismillahi ëf mu sedd guyu. Bismillahi di nga wax ñëpp ñu ngi koy wax te buñ ko waxee ëf du sedd. Kon léegi kon yow loolu kon ay basaa'ir la di la wane kat yow wutee nga ak sa waa ji ki nga bokkaloon ci koñ ba mu dem ca marché Sandaga di wuti xaalis ba am ko, yow it am nga leneen. Yooyu moom ci nit ki la. Nit ki moom bu tegee tànkam ci fu tànk danga ko xam, xanaa bu seet danga xam bu dee tànk bu wér na. Kon kuy dund tasawuf da nga xam mbir yi kon. Loolu moom daa nga jéem laaj bu ci duggee rek xam ko. Waaw.
Waaw, kon question bi ñuy mujjantilee rek xam naa incha allah mooy dañoo gis ne ci yoonu murit daara yi tërbiye yi bari nañ, waaye ña fa jaar ba génn yenn saay boo leen xoolee daal dina la jaaxal ba xam kii nii moom li ñuy wax ci ku ñu tarbiye ndax mu ngi ca moom, te moo ne nee nañ tarbiye nañ ko ba wàcce nañ ko. Wala ñu koy gisee tamit ci suñu mbokk tijaan ñu koo xamante dañ naan tarbiye nañ ko ba xëy na sax yenn saa ñu ne ñu mu xaddamal ko, waaye tamit nga gisaat ne daal boo ko xoolee ci ay jëfam di nga gis lu baree bari loo ci xebet ci loo xam ne sariyaay kese kese la. Ndax loolu moom lu ko waral ci jamono jii nii tarbiye gi dañ ko du defee dañ ko war a defee wala luy kii bi?
Xam nga sëñ Mourtala ko question méthodique la, kiris bi la. Question bi muy laaj kiris bi lay laaj. Aada jooju ñu may takkaraat di wax baat bi aada aada lépp day aada léegi. Daray tërbiya ji amatut, du tërbiya ka lay tërbiya xamut sero moom sero la xamut sero xamut dara ca tërbiya, baatu tërbiya xamut lu muy firi, tur Yàlla xamu ko. Maaxuus bii kilifa yu bari ñoom duñ ko wér, amuñ ñu ca ndigal. Te boo demee ne Mourtala Njaay ne leen jox ma wér, ñu maaxuus ñooy la demal jël, te amuñ ci benn ndigal, te ruus nañ la wax ne la amuñu ñu ci ndigal. Kooka bu lay tërbiya ci lay tërbiya moom yor sero di xamul tur Yàlla, xamu ca dara. Mu daal demal di ñàkk di ko jox rek mu jeex. Yow boo ko ñàkkee ba sonn doo gis sero. Ku mel ne man nga xam ne man ci tur Yàlla ci laa tërbiya woo, man damay xam dara, Yàlla may xamal dara, ma xam, may xam ay tur Yàlla, Yàlla di ma jox ay tur Yàlla ci lul waasita. Sëñ Tuubaa di ma jox ay bagage sam boppam, jox naa diw sàngam nangam, tur sàngam daanaa ko wedd barab sàngam. Sëñ bi kon loolu, sëñ bi loolay tërbiya. Waaye sëñ bi foofu sew na de sëñ bi. Tey jii rek dafa am gën góor gu ma woo wax lu metti ci man.
Góor ga daa woote ne ma daa bëgg daal ko teete ci Yàlla. Xam nga góor ga ku mu nekkoon ah? Góor ga mi ngi wone kon ci wanagu mag ca mag ña. Góor ga mag ci mag ña la nekkoon ci wanagam di tër bi yow ba ne ba jeexal. Moussa Diop ngóor si man laa wax man as ngóor laa góor googee man léegi woo ma nag ne ma nag Yàlla dikkul fenn. Sëñ bi loolu xorom de, damaa tiit jaaxle, man damaa jaaxle, damaa jaaxle, maa ngi doon bëgg a noppalu sax bi ngay laata woote na daa bëggoon a noppalu jëkk waxtu bi jot mu woo ma ma wax ma loola yàqal ma sama. Loolu muy crise bi de, crise tigi la, crise la bu rëy boo xam ne sëñ bi fi ñu toll sëñ bi maanaam léegi bu ñu waxee dëgg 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 murid gi bu doxee nii day mujj doon sero. Sëriñ boo xam ne xamut sero di la tërbiye ci muy tërbiye mënta nekk. Ku génn ca daara ja mooy gën a gàlli këram fa mu dëkk day gàlle. Demal Ndakaaru ñay jaay kafe ak yooya ñooñu fu ñu jógee ca daara yi tërbiye ñooñu mën nañ dara ci adduna ji, mën nañ dara ci Yàlla, lu ñu xam ci Yàlla turu wan turu lañ teg ci seen loxo. Sëñ bi xorom na benn waaye damaa jox ab secret sàngam ne ma diw sàngam ca mag ña moo ko jox di taalibeem bum tërbiye ba gërëm ko jox ko secret bi Yaasin. Oh waaye damaa yéem secret la de, def naa ko man ba gis ca dara, def naa ca di ko sikkar di def secret ba am mbooloo solu ci néeg bi, mbooloo di wax na nangam a nangam may dégg bu dee nangam la nangam la. Ba waaye ma ne ay waay ji sëñ bi kii moom nekk ci daara ji ba jeexal rek ñu jox ko secret bi Yaasin. Ah sëñ bi loolu moom kon sant nañ Njaay di loolu moom crise la sëñ bi kooku mu ne su ko waxtaane sëñ bi ñuy wax kooku moom crise la rek ñun ñëpp ci ne Yàlla ñu Yàlla suturaal rek say wotara crise.
Waaw, moo ngoog. Ah, macha Allah, mel na ni xam naa ne guddi na te it am nañu ñeewante ci sëñ bi te xam nañ ne itteem daa kawe te lépp daal koo xamante ni comme du sëriñu aada daal moo tax dañ koy bañ a tënk lool. Kon xam naa di ko teeree suñu cant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, ndax ñu mel ni moom yoon wi soxla nañ ko lool sax, ndax it fierté la. Bari waa na loo xamante ni nit a koy wuti ca àll ba, waaye tey jii boo jaxasoo ak sëñ Moustapha di nga xamee si ne ndakate kàngam yaa ngi fi ba léegi. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom dolli koo taxawu ba mbébét yi am ci dekkalaat loolu nga xamante ni mooy ni ko sëñ bi daan defee ci tarbiya ci turu Yàlla yooyu yëpp rek, incha Allah Yàlla na suñu borom may kàttan gi ak fan wu gudd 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 ba mën koo mottali ci barke sëñ Tuubaa. Kon xam naa dañ koy wax mu ñaanal ñu bala moo yeewi ko, waaye dañuy jox si jëwriñ mu sànni ci ay kàddu yu sant balaa ñu leen di jox ngeen ñaanal ñu incha Allah. Kon Baye Moussa.
Waaw.
Ok.
Ok, salaamaaleykum. Salaamaaleykum sëñ Moustapha, ñi ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di sant bu baax, di leen gërëm ci waxtaan wi. Leer na te am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan suñu borom guddal seenu fan te gën a wéral xam-xam yi, gën leen a sàmmal boppam bu baax a baax daal.
Amiin amiin.
Waaw, ñi ngi sant bu baax, waxtaan wi am na solo te am na njëriñ ci ñun ñii bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm, di sant ci turu mbooloo mi yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ko ay yeneen i yeneen i yeneen i jataay.
Amiin.
Waaw, kon baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Cheikh Moussa, kon xam naa ñu tàllal rek, bu defee ngeen daan ñuy defal ñaan, ñu daal leen di mën a yeewi ngeen ko nekk ci tey.
خذني على الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعوذ. الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا ضائق الخلق ما من قهري نفسي وديني ثم أهلي ومسكني لك وديعة الأبد. وهكذا دنيا ما أخرى وفيه ما أني في رسايا وسم عذاب النار عن جملة من يتعلق من أن مثل الإخوان وخالي في الدين ودين. سلام على المسلم وقيم حيث كل مسلم
Amiin.
Cheikh Khadim.
Amiin
ñu ngi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi nag.
Amiin.
Yàlla ko fi Yàlla yàggal ñu ko ñun ñëpp.
Amiin.
Ba ñuy ndamul Sëñ Tuubaa di muuram. Sama
Amiin, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, macha Allah, jërëjëf jërëjëf. Kon xam naa niñ ko baaxoo defee rek, ginnaaw waxtaan wi dañuy continuer durus bi.
Buñ noppee tëj kaamil bi, xam naa ba incha Allah jeudi prochain ñu indi geneen borom xam-xam rek ci anamu raayante biir. Kon Cheikh Moussa, jërë ngeen jëf. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi siyaar ñëpp bu baax a baax, di leen béggati bu wér te leen sant ci Pastef bi. Xam naa kon dañuy tàmbali durus bi rek incha Allah ak xasida ak tawbatu. Xam naa ne lu ci waay saako rek mu def ko ci chat bi incha Allah ñu woyal. Bismillah.